Julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu mbokk yi yépp ci nuyoob islaam bu tedd boobu ñu jàng léegi, di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi ñu nekk mu shahru ramadan al mubarak, di leen baalu xaq, di leen baal xaq. Bu ko defee rek ñu dellusiwaat ci jotaay yu am solo yi nga xam ne muassasatu Wafa bi xuquqil iman mi ngi koy taxawee ci diiru weeru koor gi, di dalal ay boroomi xam-xam, di leen tànnal ay thèmes yoo xam ne yu ama am solo la ngir ñu dikk baaxe ci lii suñu borom sedd ci wàllu googu. Tey jii nag di àllarba di 23 fan ci weeru koor yi, incha allahu taala ñu fas yéene dalal suñu mbokk bàyyi ko ba Tuuba di sëriñ Maam Thierno Gueye, mu fas yéene dikk ak nun ci tomb bu am solo muy al lughatu ad diiniya bayna ar ramziya wal waaqiiya, mooy waxiinu diine ji lu leer la wala ay junj la. Tomb boobu incha allahu taala ci la bëgg a dikk ak ñun. Waaye niñ ko baaxoo defee rek, balaa ñuy tàmbali ñu wax tuuti ci ay jaar-jaaram moom mi nga xam ne moo war a def waxtaan wi, ngir man koo laltaaye waxtaan wi ba ñiy déglu ak a seetaan mën a xam ne moom mii thème bii ñu ko jox bu mu yellool la te bu mu jekku la ngir waxtaan ci. Sëriñ Maam Thierno mi ngi tàmbalee njàngum alxuraanam ci daaray woy juróom wu góor muy sëriñ Cheikh Awa Balla Gueye, ci loxol koo xam ne mag la ci moom muy sëriñ Gédé Gueye. Fi la tàmbalee njàngum alxuraanam. Ginnaaw ba nag mu dikk fii ci Touba ci daaray sëriñ Siidi Bousso ci Gédé, fa la yeggalee njàngum alxuraanam ba mokkal ko. Bi mokkalee alxuraan nag ci la delluwaat ci daara woy juróom woowee, continuer ci alxuraan ja ba yeggale la ca aju ci wàllu mbind ma ak tariba lépp. Foofee ci daara ji itam fa la tàmbalee njàngum xam-xamam ci loxol sëriñ Mortada Touré, moo ko jàngal xam-xam ba daanaka moom la taqool ba lim jàng ci wàllu majaalis lépp ak ci wàllu xam-xam ci sëriñ Mortada Touré moom la ko jànge ba fii mu ne. Waaye ci biir njàngum xam-xam moom itam dañ cee boole woon di jàngale français ba Yàlla def na ci atum 2024 bi mu defee candidat libre, Yàlla def na mu am bac ba ñu orienté ko ci université Cheikh Anta Diop. Waaye itam yëmul ci loolu, di wéyal am njàngam ci université ba leen nekk ca wilayatu Minnesota al amérikiya, nekk fii ci Sénégal, waaye di jàng ci ñoom en ligne. Ba tey ma ngay ca université boobee di ca jàng. Waaye itam bokk na ci ay yëngutoom mooy ay mbind yoo xam ne def na ko, yenn yi mu jëmale ko ci wàlluk usul, yenn yi mu jëmale ko ci wàlluk mantiq. Bokk na ci téere bu mu bind jëme ko ci wàlluk usul muy tamhiidul wusul ila fahmi ilmil usul. Bokk na ci tam benn madaxal boo xam ne mi ngi ko tuddee madaxalun ila ilmil mantiq, ak yeneen maqalaat yoo xam ne yu yaatu la yépp di ci jooyal ay xalimaam, di ci wax, di ci bind. Kon kooki incha allahu taala moo fas yéene ànd ak nun ci waxtaanu tey jii ci thème bu am solo boobu.
Lekk la.
Bi mu ñëw itam ànd nag ay mbokk bàyyi ko ba Tuuba, délégation bu am solo gunge si ko ci jotaay bi ànd ak moom itam.
laa faatakum
Bi mu ñëw itam ànd nag ay mbokk bàyyi ko ba Tuuba, délégation bu am solo gunge si ko ci jotaay bi ànd ak moom itam.
laa faatakum
Ñu mën cee lim rek sëriñ Mourtada Touré ak sëriñ Sidi Mbakke, sëriñ Xaadim Samb, sëriñ Babacar Mbay, sëriñ Moustapha Gaye, sëriñ Mouhamad Sow, Cheikhul Xaadim Diop, Sëriñ Xaadim Mbàkke ak Maam Thierno Mbàkke Ibnu Sëriñ Moustapha Ibnu Sëriñ Maam Thierno Mbàkke Daaru Manaan ak Sëriñ Cheikhouna Silla, Sëriñ Cheikhouna Mbàkke Cham ak Sëriñ Adama Sall. Ñoo ñooy mbokk yu tedd yi bàyyi ko wa Touba ànd ak sëriñ bi ngir
Sëriñ Tuubaa qaada lahu Allahu maxtaara lahu nee na dëddu.
Xam naa incha allahu taala suba ci alxames ji ñu ngi fas yéene dalal professeur Xalifatu Ababacar Mbay, mu war a waxtaan ci ziraatuna ataqlidiya wa taxayuru almanaaxi, soppiku jaww ji ak li muy jur ci sunu mbay. Ginnaaw ëllëg incha allahu ci ajuma ji ñuy dalal almuhallil as-siyaasi Clédor Sène, mu war a waxtaan ci mawaariduna at-tabiiya, te mooy li Yàlla dëxëñ ci suufu Sénégal. Ci gaaw bi nag incha allah ci la ñuy tëj jotaay bi, ñu dalal Sëriñ Cheikh Astou Faye Mbacké, mu war a waxtaan ci shuyuxuna wa binaa'ul mujtama, te mooy fi mag ñi jaar ba taxawal li ñu taxawal incha allahu taala. Kon ñu ngi ñaanal sëriñ bi Yàlla defal ko tawfiq te defal ñu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وأسنى خديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare ci nuyoo bi gën a sell, di nuyu bu baax a baax a baax dégg kilifa dëkk bi nga xamante ni fii lañuy ñëw, muy Sëñ Basiiru Anta Ñaŋ, di ko nuyu bu baax, di ko ziyaare, tey ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi ba defal ko tawféex ba lépp lu mu bëgg a liggéey rek mu sottal ko, di ko ñaanal mboolem kilifa diine yi. Di ziyaar baax, di nuyu bu baax tamit muassasatul Wafa bi xuquqil iman li nashril ilmi wa saqafati al islamiyya wa i'anati al fuqaraa wal muhtajin. Di leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziyaare, di leen ñaanal liggéey bu rëy bi nga xamante ni sumb nañ ko ci tasaare xam-xam ak jàppale dégg nga ñi soxlaa jàppale yépp. Yàlla suñu borom teg ci loxo ci liggéey boobu te nangu ko ci barke sëriñ bi. Di leen sant bu baax a baax ci woo gi ñu woo fii ngir ñu tari ak ngir ñu nafar, ndax dañoo jàpp ne dañoo gëstuloo ji, dañoo defloo effort, ndax li ñuy wax nii moom fii ñu koy waxee jàpp naa ne ñi koy déglu sax ñoo ñu ko gën a xam, waaye lii ñu jox ci ab mawdu ngir ñu jàllale ko dañoo bëggoon a soññ rek ak gëstuloo ñu. Ñun tamit ñu fas yéene ñëw jàpp ni dañuy tari rek ci kanamu ay boroomi xam-xam wala ci kanamu ay gëstukat, lu ca jub rek ñu xam ni dégg nga ay effort yi gaa yu baax ak ay effort yi boroom xam-xam ñoo fi maanaam ñoom la ginnaaw Yàlla, waaye lu ca dëng rek ci ñun la ak suñu gàttañlu ak suñu ñàkk farlu ak suñu ñàkk gëstu. Thème bi ñu doon waxtaane nag dafa jëmoon ci al-lugha ad-diiniya bayna ramziya wal waqi'a, waxin wi diine di waxee, ndax day doon waxin woo xam ne day am ay maanaa yu limu yoo xamante ni dañ ko ciy déggee, wala day doon wax joo xamante ni kenn ku ci nekk noo ko déggee baax na, nga xam ne ay junj lay doon.
Muy thème bu am solo boo xamante ni la taxoon lañ ci buuxoon ba ñu bind ko, jàllale woon ko ci ay jamono yàgg yàgg, mooy dañoo gis ni, dégg nga, kuréel bi ñuy wax xadaasi yu ni ñoom nii, dégg nga, seen njàng wala façon bi nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo wee ndono ci wàllum xalaat dafa tàmbale tasaaro lool, tàmbale yaatu. Moo xam lu jëm ci wàllum alxuraan la, moo xam lu jëm ci wàllum sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi la. Te loolu gis nañ ni mi ngi gën a yaatu, te ci kanam sax boo xoolee mën naa dem ba ci mbindum sëñ beeg wala yu demee noonu wala yu ci bare bare bare. Te bépp ndono boo xamante ni dafa am, dafa sosu, am fu mu juddoo, surtout bu dee ndonal xalaat la, day xaw a compliqué, ndax ka ko sos day am ci, dégg nga, jaww bu mu ko sosee, day am ci ndab loo xam ndabul xalaat boo xamante ni ci la ko yàkkee, ci la ko bindee. Boo demee jël ndabal jàmbur nag wala bu wuuteeg loolu bëgg ko caa jàngee, waa day mel ni danga cay sol, mën nga cee sol yeneen maxnaa yu bokkut ak yi ci borom jublu, ba jafe-jafe mën naa am. Dégg nga, moo taxoon ñu tànnoon thème bi ngir njëkkante jamono ak ngir wax suñu xalaat ci yi xew ci naka la ñuy war a jàngatee texte wala yi mel. Thème bi nag buñ ko waxee xel yépp day dem ci, dégg nga, xadaasi yu ni ak seen gisin wi ñu am ci yeesal diine. Xadaasa nag bala ñoo tàmbali bëggoon nañ ci jaar ci maanaam ci niñ koy tekkee, lan lañ jublu dëgg-dëgg ak ñooy ñan. Boo xoolee jëmmi baat bi ci wàllum mooy moderniser rek, fexe ba dëppale mbir mi ak jamono, loolu lay tekk rek. Waaye buñ ko waxee en tant que kuréel boo xam ne daf ko adapté jëm, di nga, mu doon aw méthode bu muy jàngee te texte wala yu ni mel, day xaw a naqaree xamle. Waaye nag bu dee buñ ko delloo ci arab yi ne, dégg nga, alfikrul xadaas yi ci wàllum arab yi, xada, dégg nga, ñi yor méthode woowu ci arab yi, mënoo leen a gëstu wala mënoo leen a xam lu may ba da nga ko delloo ci fa mu soqe ko ci européens yi, ndax fa la jóge bàyyi ko ñëw fii ci penku bi, ci réewi jullit ñi, ci sababu jokkalante gi am ci seen biir ci wàllum culture ak wàllum xam-xam ak boroom xam-xam yi ak ñi ndongo yi ñu génne woon ñu leen jàngi, ñoom ñoo ko indaale. Moo tax boo ko bëggee jàng dëgg, faaw nga yéeg tuuti dem ba ci fa nga xamante ni fa la feeñee. Boo xoolee John Baudrillard day xamle xadaasa ci ne xadaasa tekkiwul rek benn concept géologie wala yeesal politique wala yu demee wala concept historique, waaye mu ne bal hiya namatun xadaariyun xaas yataaradu maa namati taqlidi. Mooy benn, dégg nga, façon civilisation la boo xamante ni moom Yàlla maanaam day bindoo noo xamante ni day noonoo maanaam la fi fekkoon, maanaam lu bees tàq day daj. Waaye ñoom yeesal gi ñuy wax jubluwuñ ci yeesal ga ñu xam, waaye mooy jëlee fii li nga xamante ni moom lañ fi xamoon, tegaat fii leneen lu bees tàq. Nga xamante ni ab façon civilisation boo xam ne day dàq lépp loo xamante ni fekkoon na ko fi ci xeeti xaytel, ci xeeti mbatit wala yu demee noonu. Loolu boo toppee seen européens yu bare bari noonu, dégg nga, nañ ko tuddee du sore lool. Boo demee ci jullit ñi tamit, ñoom boo jëlee ku mel ni Kamal Abu Dib, noonu la xamee ne xadaasa lu lenn lu may inqitaaun maarifiyun anil maadi min ajlil xaadir, fexe ba indi rupture, fexe ba indi, dégg nga, fi lu bees, bàyyi fi la nga xamante ni moom lañ fi fekkoon muy lu wees. Dégg nga, boo xoolee loolu soriwut ak li Aliyun Saïd Adonis bokk ci xadaasa yi gën a siiw, moom noonu la xam ne xadaasa mooy nushuu xarakatin wa nazariyat wa afkaarin jadida wa muassasatin wa anzima jadida tuaddi ila zawali albuna altaqlidiya alqadima fi lmujtama wa qiyaami buna jadida. Boo demee ci téeréem bi ñuy wax Fatihatun li nihayati alqarni min ajli saqafatin arabiyatin jadida, da nga ko ci fekk. Mu ne xadaasa mooy fexe ba indi ay mouvement wala ay gisin yu bees ak ay système yu bees yoo xam ne dafay jële li fi nekkoon lu yàgg, indiwaat fi yeneen yu bees. Kon boo xoolee soriwut ak ñoom, ndax arab yi boo xoolee dañ ko copier coller rek ca européens yi, dañ ko copier coller, buñ ci yokkee tamit du bari. Moo tax kon boo déggee na ko européens yi xamee rek, boo ñëwee ci arab yi nañu déggee xadaasa Ak ña cay woote nañ koy xamle du doon lu jafee xam. Ñoom nag dañoo bokk ci ndax ci ñuy woote ñu yeesal diine ji, ndax ku ne xam na ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na diine ji dañ koy yeesal, te jamono bu ci nekk Yàlla dina am ñu préparé ñoo xamante ni ñoo koy yeesal ci côté bu nekk. Maanaam fépp fu ca rëq-rëq feeñ rek, maanaam day aajowoo yeesal. Yeesal googu nag moom ba delloo ci ay Suyuti wala ña ko tuddoon day dégg nga bokk na ci boo xoolee ku mel ni Muhammad Azim al Abadi, boo delloo ca Sara Sunan Abi Dawud, mi ngi naan tajdid mooy ixyaau man darasa min al amali bil kitaabi wa sunna wal amri bi muqtadahuma wa imatati ma zahara min al bidai wal muhdasat. Mooy maanaam relation bi dox ci diggante nit ki ak diine ji, loolu day am ay rëq-rëq, mën naa dëgër lool, nit ñi farlu lool ci diine, gëm seen gëm-gëm di dund li ñu gëm, ñu koy traduire ci seeni cër di ko jëfee, mu dund jëm ba jëmi jamono loolu xaw a am ay gàkk-gàkk, gëm-gëm yi woyof, jikko yi xaw a deltu ginnaaw, jëf ji tamit xaw a deltu ginnaaw. Kon nga xam ne côté boobu relation diggante nit ki ak diine gi foofu day am jafe-jafe, ba lu bare bare ci lu amoon ci diine mën naa dem baraaf ba dootoo ko gisati. Kon foofu loolu tamit day aajowoo indiwaat ko, dundalaat ko, fexe ba dekkil ko ba mu amaat, ba noppi tamit boole ko nit ñi, fexe ba tamit dekkil pas-pasu nit ñi, dundal ko ba mu am vitalité di dund, dégg nga, la ñu gëm tamit ñu di ko traduire ci seeni cër. Muy benn as loolu boo xoolee sëñ bi def na ci lu bari bari yam fekkoon, boo xoolee ci Maxaaliqu Niiraan mu ne yu bëree bëri ci li fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon dund ko, dañoo fekk mu raaf ngir réer gu bari ak saxaaba yi toll noonu lañ nekkoon. Ak li mu wax ci tasawuf ne ñu bëree bëri dañ ko dëdd, nga xam ne seen ngir lañ ci taalif ni mu baree dundalaat li nit ñi rayoon. Kon côté boobu benn aspect la ci yeesal, mooy li demoon ba wàññi ko ba nekkatu fi ci diine te mu amoon solo nga indiwaat ko, loolu ci yeesal la bokk. Beneen côté bi mooy wala muhdasaat, mooy li ci dugg te bokk ci ay xeeti biddaa wala ay déggin yoo xamante ni déggin yu juunu la, comme déggee du ak dëddu àddina jox ko déggin woo xam ne jar naa defaraat, wala wéeru ci Yàlla wala ñu mel, wala ay xeeti biddaa wala luñ sos. Léegi nag ñu fexe ba Yàlla su lu mel noonu day tàggat ñoo xam ne dañ koy xàmmee, fexe ba déggin ya ca juunu ñu defaraat ko, fexe ba la duggaat ci diine ji te bokkutoon ci ñu dindiwaat ko. Ko loolu muy beneen aspect bi. Kon day kon yeesal bu ñu ko waxee day am ñaar ba ñett côté. Bu njëkk bi mooy relation bi doxoon ci diggante nit ki ak diine ji, wàññi gi mu wàññi ko nga fexe ba yokkaat ko. Beneen bi mooy li dugg ci diine te bokk ci nga génne ko ci. Beneen bi te ñu bëri bëri dañ koy bàyyi mooy yokk ci mbir mi, ndax diine ji dafa am lu leer naññ lu ca sax, am ay jumtukaay, waaye ci biir yu leer nañ yooyu nag am na ci ay bànqaas yoo xamante ni tout le temps mën maam day feeñ. Dégg nga, yu mel noonu nag jamono bu nekk mën nañ ca yokk ci jumtukaay yi dañuy jàngatee texte bi. Bu fekkee yeneen jumtukaay feeñ na, ni ki noonu tamit problème bu feeñee ci jamono wala masala feeñ ci jamono te jiitu wutoon ñu gis ci téere bi lu ko réglé ne lii ak lii ak lii moo ci taxawaayam, bu day aajowoo tamit ñu defaat ay gëstu ak ay xool ak xalaat ci texte yi ba génneel ko, dégg nga, ne lii ak lii la ci diine ji wax. Kon tamit idaafa ak yokk mënu caa ñàkk. Yokk nag lu moom day aajowoo jëfandikoo ak changement gi ci jumtukaay yi lay aju ak ci nga xamante ni njort la. Kon daal yeesal bu ñu ko waxee ci diine ca déggin wu yàgg woowu wala gaa yu baax yooyu joxe woon, Jalaaluddin As-Suyuti wala Muhammad Azim al Abadi yooyu ñu mel, mooy la raafoon nga dekkilaat ko, la ci dugg te bokk ca nga effacé ko, dundul li aajowoo réglé ci biir jamono, fexe ba jox ko solution boo xam ne da yor cuubug diine tamit nga jox ko ko. Muy ñetti aspect yooyu. Loolu mooy tajdiid ci diine. Dégg nga, bu dee ni ko usuli yu ni déggee, maanaam usuli yu ñi nga xam ne dinañ jàng trace, jëfandikoo ko, jariñoo ko, waaye dañ ko fi bàyyi, jéem a xool nan lañ koy firee ba yokk ci leen muy gën a jëm kanam. Loolu la jublu. Ak ñi ko xadaasi yu ni déggee, ñoom tamit bokk nañ ci ñi xamante dañoo woote yeesal diine wala fikru diine. Waaye yeesal bi boo xoolee ñoom ni ñuy déggee yeesal ak ni ñu ko njëkk a waxee noonu xaw naa am différence. Ñoom seen yeesal boo xoolee jubluwaay ba dëgg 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 fa muy àggale Mooy fexe ba yamale texte bu bàyyee ko ci Yàlla ak texte bu doomu aadama bi ñu yamoo. Loolu mooy jubluwaay bi rek. Ndax boo xoolee ñu ñi génnoon ñu bëree bëri dem jàngi Europe wala ñu mel, fekk fa benn mentalité boo xamante ni lu jëm ci wàllum kumpa wala lu jëm ci wàllum Yàlla wala lu jëm ci wàllum malaaka wala lu jëm ci wàllum masiixu dajaal ak yu ni mel, ñoom yooyu joxe jot maanaam dese nañ ko jox gëdd lool ci wàllum gëstu ba wutal ko yeneen tur yoo xam te ni daanaka dana leen desee amal njariñ. Boo xoolee jullit yu bëree bëree bëri bañ demee jàngi foofu ba ñëwee, ngëm-ngëm boobu dafa des ñoom. Moo tax ay xeeti kéemtaan ak yooyu dañ koy fexee ak xeeti xaybu yi dañ koy fexee soril ci seeni mbind ak seeni jëfandikoo. Buñ doxee ba àgg ci biir ab texte ci Alxuraan boo xam ne dafa wax ab kumpa wala ñu gis ko ci ab xadis muy wax ci Isa dana wàcc wala wax loo xam te ni mentalité européenne bi mënu koo nangu, mënu koo bu sukkandikoo ci expérience du ko nangu, bu sukkandikoo ci jumtukaay observation maanaam tajriba ak yooyu du ko du xelal mënu ca àgg. Yu mel noonu ñoom dañ koy xaw a daw wala di ko jéem a firi di ko taayal ba mu méngoog ñoom seen bëgg-bëgg wala seen mentalité. Waaw, fexe nag ba tëggee diine noo xam ne day mën a wuyu loolu xeeti modèle boobu, ñoom loolu lañ jublu rek ci yeesal boo ko toppee. Dégg nga loolu léegi ñooñu nag ñoom la ñuy wax xadaas yi ñun. Dégg nga boo xoolee ku mel ni Muhammad Arkoon dafay wax ne inna i'aadata qiraati al-Qur'an min jadid qiraatu naqdiya mutaxassisa la qiraa taqlidiya hiya al-xutwatu al-ula allati la budda minha min ajli fahmi al-munaax al-fikri wa nafsi li shaxsiyati al-arabiyya al-islamiyya. Pour ñu dégg dëgg-dëgg ñoom boo xoolee jëmmi diine ji wala jëmmi alxuraan sax dañ koy jox yeneen tur yoo xam te ni bu yàggee répété wu seen nopp dana dem ba alxuraan mën koo jàppee benn téere littéraire wala yu demee noonu. Moo tax mu ne boobu bu ñu bëggee comprendre as-shaxsiyya al-arabi islami muy diine islam wala alxuraan, dégg nga xam état psychologique am, xam xalaat yi mu làmboo, première jéego bi ñuy def pour xam ko mooy alxuraan ñu jàngataat ko beneen jàng boo xam ne dañ koy critiquer. Maanaam critiquer mooy lan? Mooy di tànn di jël lii di bàyyi lii, di dégg comme ni ngay jëfandikoo waxi doomu aadama rek, bu la neex lii d'accord naa, lii d'accorduma ci, lii nii la wala nee la. Loolu ci kanam boo indee seen yeneen wax dana gën a leer ne ñoom loolu lañ ci jublu. Dégg nga te yooyu nag dëgg la ñoom buñ koy def yiñ fi fekkoon ci ay xeeti méthode yoo xam ne tegoon nañ ko, ñoom duñ jëfandikoo yooyu. Waaye méthode yi fi européens yi tegoon ci ni ñuy jàngatee texte littéraire ko lu mel ni herméneutique al falsafiya boobu la ñuy jëfandikoo ngir mën koo jàngat, ak moo xam ci wàllum falsafa la, moo xam ci wàllum adab la. Moo tax mu ci la weesu loolu mu ne inna hadihi al qiraa mudtarra li an taaxuza fi al i'tibaari kull al masar al falsafi wa naqdi allazi qata'ahu al fikru al gharbi ibtidaan min Nietzsche wa intihaan bi Freud wa mururan bi tabiati al xaal bi Karl Marx. Maanaam jàngat googu ak yeesalaat diine jooju, jàngat ko beneen xeet jàngat, loolu bu ñu koy def faw dañuy obligé bàyyi xel, dégg nga, jumtukaay yi fa, dégg nga ma dégg nga méthode falsafa yi ak wàllum lu jëm ci wàllum naqdul adabi yi feeñoon ci Europe ñu jëfandikoo moo xam li ko dale yi ci jamonoy Nietzsche jàmm jaar ci Freud ak udaba yi dox ci seen biir ba ak ci Karl Marx, maanaam boroom xam-xam littéraire yi. Kon ñoom texte yeesal diine yëpp ak jumtukaayu diine ji lépp ak domaine bu mën a doon, ak tamit jumtukaayu diine ji bu ma ko waxee nag mooy source yi alxuraan wala ay hadis yi demee noonu. Moo tax borom xam yu bari bari jël projet bindaat ci, ku mel ne tiis yi nii jëloon na projet mashru boo xam ne day bindaat lépp rek ilmul kalaam ak jikko yeeg yooyu yëpp mu bindaat ko benn façon bind boo xam ne wuti nag ko ci xam. Waaye diine boo ko waxee première source bi mooy alxuraan. Dégg nga alxuraan moom, dégg nga, bu dee ci diine islam mooy première source bi nga xamante ni moom moo lépp lu ñuy dogg moo ci gën a dogg. Moom dogg nañ ci ne ñëw na ba agsi ci ñun moom, dégg nga, dogg nañu ci Yàlla suñu borom la bàyyeekoo. Teg ba xadis am na ci yoo xam ne dogg nañ ci ne lii ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bàyyi ko, am na ci loo xam te ni ay njort la loo xam ne doggu ci, waaye daal alxuraan moom dogg nañ ci. Moo tax nag jumtukaay boobu nga xam te ni nag moo gën a dëgër ci jumtukaay yi, boo xoolee seen yeesal boobu dañ ko gën a sukkandiku concentré ci loolu. Dégg nga, moo tax li ñu gën a jëmale mooy fexe ba diggat alxuraan Jàngat ko boo xam te ni directement lay doon, maanaam yow boo jëfandikoo Alxuraan, téere yi mufassirun yi daan dox seen diggante da nga koy génne, maanaam benn du am benn luy dox sa diggante jàng Alxuraan. Yow ñëwal ci Alxuraan directement, jàkkaaroog moom, génne ci ay xalaat balloo ko te génne dégg fala maanaam mufassirun yi yu demee noonu. Dëgg la sax Alxuraan, dégg nga, soññee na ñu settantal ko, te settantal ko moom ñëpp a ko man, ñëpp am ay xel, waaye dafa doon loo xam ne dañ ko bind ci làkk, dafa am aw làkk bu mu wàcc, làkk woowu tamit am ay règle, am ay notion. Waaye ñoom boo xoolee ci biir yeesal bi tamit, dégg nga, jumtukaay yi ñu fi tegoon ci ay mu fas teg ko ci ay yoo xam ne day dellu ci ulumu Qur'an wala luy dellu ci luxa, yooyu tamit dañ koy jëlale, dañ koy jéggi, dépassé. Man yëmatul ci jëflante ak Alxuraan direct, waaye même méthode yi ñu fi fekk sax dañ ko fiy jëlee. Loolu mën nga ci jël misaal ci boo demee ci naqdul xitaab ad-diini, page 102, ci bu Nasr Hamid Abu Zaydin, mi wax min at-tabi'i wala bal min ad-daruri an yuhaada fahmu an-nusus wa ta'wiluha bi nafyi al-mafahim at-tarikhiyya wal ijtima'iyya al-asliya wa ihlal al-mafahim al-mu'asira wal akthari insaniyatan wa taqadduman ma'a sabati madmuni nas. Mu ne dem nañ ba toll nañ ci jamono joo xam ne faw mënta ñàkk ñu déggaat Alxuraan wala déggaat teg ci taawil ko, ubbu bun taawil. Taawil moom wax na ay déggin yi ñu ci am, taawil wuute naag yi ñu xamoon. Fekk baat mu am maanaa bu gën a fës, nga jël ko joxaat ko beneen maanaa boo xam te ne majaas lay doon wala yeneen yoo xam te ni arab dana ko maye. Ñoom jubluwuñ ci loolu, ñu ci jublu rek li européen di wax ni boo demee ci seen naqd adabi yi, ñi gëm ñi topp tawiliya falsafa dañuy wax ni kullu xaqiqatin xaadira. Booy jàngat ab texte di ko traité, lépp lu njëkk a toq ci sa xel rek ci ay xeeti maanaa rek, xamal ni li loolu nga liggéey ci texte bi noonu la, jàppal ni kiy wax loolu la jublu. Kullu xaqiqa xaadira, maanaam wala texte bi dafay bëri ay anam. Moo tax sax am na fu muy waxee ne Alxuraan wala addina bi, benn texte bu yor benn anam wala ñaari anam wala ñetti anam amut. Texte boo gis rek, dégg nga, day am maxnaa yoo xamante ni amut yemukaay, laa nihaa lay doon, amut yemukaay. Da ngay dégg di dégg di dégg ba macha Allah, déggin wi nga ko jox tey jii, suba mën nga koo joxaat beneen, même yow mi ko jox. Dégg nga, moo tax mu ne faaw ñu dàq bu ñu koy déggaat nag, ni ñu koy déggaat mooy nafyul mafahim taarixiya ijtimaa asliya yi fi nekkoon, joxaat ko yeneen déggin yu nite. Yu nite mooy loo xam te ni kumpa du ci am, dégg nga, karaama wala mujiza wala yu demee noonu du ci am. Dégg nga, day fexe daal ba dëppook européen. Loolu daal lañ jublu ci nit boo leen toppee ba mu jeex. Muy benn boo xoolee Ras Hamid ci seen gaa yooyu bokk benn wax na ko ci. Nga demaat ci Saxruur, wax na ko ci Ummul Kitaab wa tafsiluha qiraa mu'asira lil xaakimiyati al insaniya ci page 154. Mu ne yeesal Alxuraan bu ñu ko waxee lañ jul mooy baasul xayaati min jadid fi nusuusi tanzil al xakim ba'da an xannataha al fuqahaa taqawulan ala Allah min xilaali taxlilina xawaajis at-tawaasul baynana wa baynaha bitaxaaki almubaashiri maaha wassamaaxi laha bi an tubhirana bi kashfiha lana ma taxmiluhu min maarifa jadidatin. Mu ne yeesal Alxuraan mooy fexe ba texte yi ñu dundalaat ko ginnaaw ba ko fuqaha yi rayee ci ay déggin yoo xamante ni déggin yu terre à terre la. Dégg nga, ci ay misaal, faaw ñu ginnaaw ba ñu ko rayee, ñu faaw ñu dekkalaat ko, joxal ko yeneen maanaa yoo xam ne day xóot, day dëppook xam-xam, day dëppook, dégg nga, civilisation bi ñu toll nii. Loolu nag day jaar ci baaraas yi dox ci suñu diggante ak Alxuraan, muy ay téere tafsir ak téere fiq ak téere nangam nangam, ñu fexe ba dindi ko, nga xam ne yow da ngay delloo ci Alxuraan directement. Dégg nga, muy benn ci côté tajdid bi, mooy aspect tajdid, mooy premièrement yeesal première source, dégg nga, muy Alxuraan. Ak lanaat mooy yeesalaat dégginu wax yu, ndax wax yu bu amut, boo mabbee dégginu wax yu rek mabbu nga diine, ndax wax yu mooy intermédiaire, mooy, dégg nga, bi dox diggante doomu aadama bi ak Yàlla. Li tax muy mën a jëlee ci Yàlla di jàllale, ñu ñuy jël ñuy sukkandiku ci Alxuraan, Alxuraan mën a valable ñu di ko jëfandikoo, sunna ñu di ko jëfandikoo, yu yëpp wax yu la. Kon nag boo ko daggee déggin wi ñu ci amoon wala wi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon, joxaat ko beneen déggin, loolu mooy premièrement pour àgg ci seen objectif boobu. Te mooy lan? Ni ma ko waxee, mooy fexe ba jël texte Yàlla ak texte doomu aadama ñu doon benn ci niñ leen di jàngee ak niñ leen di jëfandikoo wee. Dégg nga, Moo tax boo delloo ci ñu bare bari ñuy jàpp ni wax yu bokkut ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di melalee ci Sahihul Bukhari, ci ne léeg-léeg malaaka bi da koy dikkal nii mu doon jëmm nan ko waxal waxal, léeg-léeg mu doon lu muy dégg rek muy ab kolos mu koy wax di ko sol muy dégg te du ca am sañ-sañ, du ca soppi, du ca yokk, du ca wàññi, du ca créer dara, maanaam dañ koy sol rek mu nettaliwaat ko. Ñoom déggewuñ ko noonu, waaye ñoom dañoo jàpp ne tajriba shu'uriyya ab yëg-yëg bu romb ci moom la boo xam ni moom moo wut ay baati boppam tëgg ko. Am na tamit ñu wees loolu, boo xoolee Adonis Ali Saïd Adonis muy moom dafa jàpp ni texte alxuraan bokk nas ilaahi insaani la, texte yàlla ak doomu aadama la, ñoo ko bokk ci créer ko. Yàlla la parce que maanaa yi ci yàlla la bàyyee ko, waaye doomu aadama la parce que doomu aadama moo créé baat yi. Sukkandiku ci gisin yi nga xamante ni yorot na ci ulumul Qur'an, ndax boo demee ci Zarkashi ci al-Burhan fi ulumul Qur'an wala Manahilul Irfan bu Abdul Azim Az-Zarqani, indi nañ ngir sawar rek ak ngir bànneexu xam-xam. Bu ñëwee ci wax yu mooy lan ak xet dañ ciy indi ay gisin yu wuute wuute yoo xamante ni benn dong ci wér, benn dong la ci julli ñi jàpp sax, waaye ngir bànneex ak ngir topp xam-xam bu neex rek ak xóotal mooy nu buux ci ñu indi ko, waaye fekk lëngut ñoom ci gisin yooyu ci la ñuy jàpp. Boo xam ne bokk na ci gisin yooyu alxuraan Jibril da koo gis ci lawhul mahfuz ñëw jottali muy ay maana, mu ñëw xam-xam bi mu jottali ko Yonent bi tëgg ko ci ay baati boppam. Am ñu ne yàlla moo ko wax yu moo jël alxuraan dëxañ ko ci xolu Jibril, mu waxaat ko Yonent bi Yonent tëggal ko ay baati boppam, ñi ne ci Jibril la jóge. Waaye li ci mën a xew daal loolu jumtukaay la rek bi wane ne alxuraan ñaari côté ca bokk, dafa am côté yàlla mooy maanaa yi, am côté doomu aadama te mooy baat yi. Kon nag segam loolu am na rek, kon loolu day wane ne texte littéraire la wala texte yoo xam ne ni dañ ko war a jëfandikoo comme niñ ko war a jàngatee, comme ni ñu war a jàngatee texte littéraire yëpp. Boo xoolee lu mel noonu Nasr Hamid Abu ci mafhumu nas ci page 24 mi ngi koy wax ni inna nas al qur'ani muntajun saqafiyun. Dégg nga alquran texte bi, dégg nga benn production culturelle la, maanaam dafa formé wu ci biir ay cosaan la rek yu formé wu ci biir ay 20 ans. Dégg nga mu ne wal maqsuud ci loolu tashakkala fi lwaqi wa saqafati xilaala fatratin zamaniyatin tazidu an al 20 aaman. Mu ne wa in kaanat hadihi alxaqiqatu tabdu badihiyatan wa muttafaqan alayha fa inna al imaana bi wujudin metafiziqiyin saabiqin lin nas yahuud likay yatmasa hadihi alxaqiqa albadihiya wa yuakkiru min samma imkaniyat al fahm al ilmiyi li zahirati nas. Ne alquran texte la boo xam ne dafa formé wu ci ay at at, jéng nga ci mu doon ay aada rek, comme aada ak cosaan, comme téere xam-xam yi, téere yi littérature ni mu doonee, dégg nga production culturelle tamit nii noonu la ko doonee rek. Mais loolu nag dëgg jóor péng la yoo xam ne ñun ñëpp xamoon nañ ko dëppoo ci, waaye daa am ab ngëm-ngëm bu sosu gëm ni ginnaaw texte boobu am na lu nekk ci ginnaawam lu ko sos, loo xam ne mbirum métaphysique la. Ñoom bañ nag maam ngir sori ko rek mbirum xëy bi yooyu, kumpa yooyu moo tax ñu woowee ko métaphysique. Mbirum métaphysique la mooy mbirum wax yu yeeg mbirum lawhul mahfuz. Loolu am ñu jékki-jékki gëm ko indi ko fi. Ngëm-ngëm boobu nag moo dem ba tasaaroo ba nit ñi weddi lu njëkk la ni alxuraan daa formé wu ci biir environnement bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon. Li ginnaaw loolu bu ñu demee ba tasaare ngëm-ngëm boobu mooy ngëm-ngëmum ni am na beneen mbirum baatin bu nekk ci biti boo xam ne moo indi wax yu bi, ci lañ jaar ba yàqal nit ñi ba nit ñi mën a ci ñoo jox alxuraan déggin bu dëppook science wala dëppoo déggin wu gën a moderne. Ba boo demee ci mafhumu nas loolu da nga ko cay fekk. Mu jàllaat ci kanam tuuti ci paas bu wala bu beneen téere ba naqdu xitaab bi ci 139 mu gën koo feddali ne wa iza kunna natabanna alqawla bi bashariyati nusus ad-diniya fa inna hadha shay la yaqumu ala asasi nafyi idéologiyin yuwajih alfikra ad-diniya as-sa'id wal musaytir, bal yaqumu ala asasin mawdu'iyin yastanidu ila xaqaiqi taarix wa ila xaqaiqi nusuusi zatiha. Mu ne bu ñu adopté gëm ni texte diine yépp ay texte mbindeef la, doomu aadama moo ko sos, doomu aadama moo ko créé, loolu waxuñ ko rek ci intérêt, dégg nga, wala looy dund nii boo xam te ni dafa fas yéene ñëw xeex la fi nekkoon de, waaye dafa doon lu positif lu sax loo xam te ni histoire dëggal na ko. Même alxuraan sax texte yi boo ci delloo da koy gën a, wala boog sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee noonu da koy gën a dëggal. Lii yëpp nag déggin wi ñu jox wahyu ak déggin wi ñu jox alxuraan laytaay la pour Fexe ba Alxuraan ni mu doonee téere bu sell, téere bu sell nag boo xam ne téere bu Yàllaa la, bàyyee ko ci Yàlla, dafa am nu muy, lu bàyyee ko ci Yàlla moom dafa am nu muy mel. Bokk na ci nature am mooy lépp loo ci xam ba leer nañu ne nii la li lay tekki, loolu daa doon loo xam ne da nga ko war a topp. Bu dee ay ndigal la, bu dee ay tere la, da nga ko war a ba, amoo ci sañ-sañ, amoo ci bàyyi. Dégg nga, maanaam loolu mooy bu ñu nee lu sell, loolu la, amoo ci d'accord naa, amoo ci benn segam leer na rek lii da nga koy jàpp. Ñoom loolu la ñu fexe ba bëgg a nocc, def ko téere boo xam ne da nga koy ñëw étudier ko comme ni ngay jàngat ko comme ni ngay jàngee téere science bi, wala ni ngay jàngee, dégg nga, wayu jàmbur bi, wala ni ngay jàngee téere jàmbur bi mu bind ci wàllum ëdëb, noonu nga koy jàngee, di ci jël di ci bàyyi, di ko jox maxnaa bu la neex. Dégg nga, loolu mooy an sanatu nas de, fexe ba def ko texte doomu aadama rek. Dégg nga, boo xam loolu nag jaarwaay la boo xam ne lu bëri boo xasee ba tasaare rek, lu bëree bëri ci diine day xaw a màbb. Ndax ci misaal rek, boo toppee, dégg nga, bataille psychologique bi am, xeex ci wàllum xalaat ak tasaare xalaat bi am ci jamono ji ci diggante islam ak réew yi yeneen jàmbur yi, yéexéer yi, da ngay gis mu assasaat yenn yi, fondation, kuréel yi, yenn kuréel lu mel ne mu assasatu RAND, dañuy def ay gëstu di monde islamique bi, dañ koy càmbar càmbar bu baax bu xóot, déggi ko déggin woo xam ne yow mi dund ci dëkk islam yi yàgg fi sax déggee woo ko noonu. Bépp question bu yitteel monde islamique bi dañ koy xam, lii kat ca problème la, su comme par exemple masalam jigéen ak muuraay ak yu demee noonu, ak poli ay soxna yu bare ñoom sax. Xam tamit ñaata kuréel ñoo fi nekk, kuréel bu ci nekk ban taxawaay la am ci masala bi. Yooyu dañ koy gëstu, càmbar ko bu baax a baax. Boo demee ci seen, dama fàtte turam, Namsaawiye bu mujj boobu, jamono bu yàgg boobu bindoon téere boobu di al islaamu démocratie al madani, islam bu maanaam nga xam ne objectif mooy créer ab jullit wala monde islamique boo xam ne dañ doon ay jullit ci tur, dañ julli, dañ woor, waaye teew islam bi dañuy fexe ba dëppale ko, dégg nga, xeeti civilisation bi am jamono ji, civilisation européenne, maanaam day nangu lépp, da koy bàyyi daal. Islam la boo xam ne islaamu benn benn lay doon, jàkka ja lay yam ak ci wàllum jikko. Boo xoolee càmbar na yépp ber ñi usul yi ñu fi xadaas yi, waaye boo xoolee jumtukaay bi gën a gaaw ci masala bu ci nekk ci, dégg nga, ci créer loolu ñu bëgg mooy tasaare mbindum xadaas yu nii ak finance, ndax ñoom seeni wax boo xoolee ak seeni gëm-gëm mooy gën a jege ñoom seen bëgg-bëgg. Dégg nga, loolu boo xoolee Mouhamad Arkoun dafay gën a dëggal ci ne ñoom seen jubluwaay lépp lépp mooy def ko texte doomu aadama. Mi ngi wax ci alfikru islami qiraa ilmiya, foofu mi ngi wax ni nahnu nuridu lil qur'ani al mutawassali ilayhi min kulli jiha wal maqru wal mashruh min qibali kulli al fa'ilina al ijtimai al muslimin mahma yakun mustawahum as-saqafi wa kafaatuhum al aqaidiyya. Dañoo bëgg alquran ji nga xam ne ñëpp dañ koy liir, di ko jàng, di ko saraa, jullit ñëpp ak fu seen niveau toll ci xam-xam ak fu seen niveau toll ci wàllum pas-pas, dañoo bëgg mu nekk lan an yusbiha mawdu'an lit tasaa'ulaati naqdiyya wa tahariyat al jadida al mutaalliqa bi makanatihi al lughawiyya wa taarixiya wal anthropologiya wa théologiya wal falsafiya. Natmahu min jarra'i zalika ila ihdaasi nahdatin saqafiyatin aqliya. Alxuraan ji dañoo bëgg mu doon lu ñuy posé, teg ko ci taabal ji, di ko, dégg nga, di ko daj, di ko gëstu comme ni ñuy gëstoo texte yëpp, dégg nga, di ci yokk leneen ak leneen, moo xam li aju ci wàllum làkk la, moo xam li aju ci wàllum histoire la, moo xam li aju ci wàllum xam-xam yi aju ci wàllum doomu aadama la, moo xam li aju ci théologie pas-pas la, moo xam li aju ci wàllum, dégg nga, xeltu la. Kon yooyu daal ab cëslaay la woon, muqaddima la buy wane ni, dégg nga, lii moo ñu tax a tànnoon mawdu bii. Léegi nag gisin yu baree bari dañ koo tëral ci jàngat ginnaaw ba ñu waxee ni mënta ñàkk, toll nañ ci jamono joo xam ne dañ ko war a yeesal, toll nañ ci jamono joo xamante ni alxuraan texte doomu aadama la, war nañ koo wutal, dégg nga, war nañ ko fexe ba def ko texte doomu aadama. Yooyu dañoo teg ay gisin yu baree bari yoo xamante ni day doon aw laytaay pour àgg ci loolu, day doon aw laytaay pour fexe ba alxuraan dootu doonati téere bu leer naññi. Bokk na ci gisin yooyu ñu tasaare nga xam ne day nekk aw laytaay ci àgg ci loolu, mooy gisin wi ñu wax ne ñoom li ñuy wax ni alxuraan làkk yu ramziya la, maanaam ak junjaana leerut, dégg nga, leerut. Boo demee ci nasaxaan bi da koy wax ne alxuraan amul lenn addina fii Boo bëggee lu am benn maxanaa, wax ju am benn maxanaa wala wax ju am ñaari maxanaa, comme yi ñu baaxoo xam ne lii kat lii lañ ci mën a déggee wala lee wala lee, ñi jàpp lii, ñi jàpp lii, loolu boo ko bëggee xool ko beneen monde bu bokkut ak monde bi. Waaye monde bi moom texte bu yor benn maanaam amut moom. Texte yi day am maxaani laa mutanaahiya, ay maxanaa yoo xam ne amut yamukaay, day avancé di dem. Dégg nga, jamono bu ne mën nga koo déggee, moo xam làkk jàppale na la ci, moo xam làkk yu jàppale wu la ci, noo ko déggee baax na. Léegi nag loolu moo ñu buux nag ñu tànnoon thème bi di ko waxtaane, tëggee ko ci anam goo xam ne day laaj mooy làkk diine bi wala diine bu mu mën a doon, moo xam Tawraat la kii, moo xam di diine yahud yi la, ñoom seen téere Tawraat, Injiil, dégg nga, ak yi ba ci yeneen diine yooyu yëpp sax, làkk wa ñuy jëfandikoo ndax làkk junj la wala lu réaliste la. Loolu boo xoolee, boo demee ci falsafatu diine da cee dellu, ndax boo demee ci falsafatu diine, dégg nga, diine am na ñu gëm kumpa, am na ñu gëmul kumpa, am na ñoo xam ne dañoo jàpp ni li ñuy wax ci ay mbirum métaphysique, mbirum kumpa, loolu amut, du dëgg. Ki nga xamante ni nag jàpp na ni lii ngay wax amut, kon baat yi koy traité, baat yi koy jëfandikoo ak baat yi koy wax, kon baat yooyu kon day mel ni daa amee maanaa yoo xamante ni existé wul, maanaa yoo xam ne nekkul lu réel. Kon yoolu fa la xalaat boobu tàmbale di ñëw ba rogalaatu ci adab, ba rogalaatu ci xadaas yi di ko jëfandikoo. Waaye nag thème bi dañ koy tënk ci ay tomb yu bari, pàcc yu bari. Bokk na ci baat yi ko séq la ñuy njëkk a leeral mooy buñ nee waaqiya googu ñu waxoon sànq, ñu firee ko lu leer, donte boo ko firee mooy lu leer naa ñu jafe-jafe day am, waaye noonu rek li ñu ko mën a gàttalee mooy lan, dégg, ak yan fondement ci lay taxaw, yan mooy màndargaam ak ñan ñooy acteurs yi ko fondé. Ni ki doon tamit ñu ñëwaat ci beneen partie bi mooy ramziya mooy lan ak yan fondement ci la taxaw ak yan acteur ñoo ko formé ak ñi ci gën a fës ak partie ay maanaam yi koy màndargaal, yi koy wuutale yeneen ngir yi ñu fi fekk. Ni ki noonu tamit léegi yooyu yëpp bu ñu ko leeralee ba noppi dugg nag ci luxat diini ya, làkk diine bi bu ñu nee dafa réaliste luñ jublu, wala bu ñu nee lu junj la loolu luñ ci jublu. Waaye yooyu nag boo ko waxee yu bari bari ay jafe-jafe yu bari bari mën naa teew ba ñu bari bari ñu koy jaawale, comme ramziya bi am ci tasawuf. Tasawuf sufiyanke yi ci seen firim Alxuraan dañ koy firee firin wax ne firim junj la. Loolu tamit dinañ ci ñëw, lan moo dox digganteem ak bii ñuy wax nii, lu leen boole, ndax dëpp, ndax ñoo bokk wala wute nañ. Ak baatini yi ñoom firi mi ñu daan def ak méthode bi ñu yor, ndax ci loolu lañ koy dugal wala du ca dugg, yooyu yëpp dañ ci ñëwaale incha allah. Ni ki noonu tamit dañ ci joxe ay seetlu ak ay yoo xam ne dañu jàpp ne daal ay jafe-jafe la bu fekkee nangu nañu làkk diine ramzi la, maanaam duñ ko tuddee dajji, ndaxte foo yu néew yi tuuti na ci yaakaar naa dajji loolu, ndax ña ko indi fa ñu jaar ba wax loolu moo bari. Boo xoolee ñuy wax xisasul Quran ramzi la, ñoom fa ñu jaar ba saxal loolu dafa yàgg, dafa yaatu trop. Kon loolu boo ñëw nag ci waxante ku mel noonu, kon kooku loolu day jël temps ko, waaye dañ ci def ay quelques seetlu. Niki noonu tamit yan sabab moo tax maanaam xeeti ngir googu feeñ ci wàllum naka la ñuy traité Alxuraan, naka la ñuy traité sunna, wala naka la ñuy traité Tawraat wala Injiil wala beneen texte diine bu mu mën a doon. Waaye lii nag waxtaan la woo xamante ni mën naa bañ a xóot lool, mën naa bañ a àgg, waaye ab ubbi buntu la muy wane ni war nañoo fexe ba suñu gëstu tamit ñu jëmale ko ci ñu jox àq bu baax a baax gëstu yi nga xam ne moo jëm ci naka la ñuy jàngatee ndono, turaas ak yu demee noonu, moo xam ci diine ju lépp lépp la, moo xam jul jëm ci mbindum Sëñ Tuubaa la radiyallahu anhu. Maam ndax yi muy wax ci ay xeeti ke masala yoo xam ne dafa aju ci wàllum irfaan, ci wàllum xam Yàlla, ndax day doon loo xam ne mën nga koo jàngee ci dictionnaire u jàmbur wala déet. Yooyu yëpp ay question la yoo xam nit ki war na koo tontu ba noppi wala moo fas yéene di firi mbindum sëñ bi ne lii kat lii la jublu, lii lii la jublu, lee lii la jublu, déedéet. Kon loolu bala ñoo départ war nañu gëstu yooyu yëpp de tontu ko ba noppi. Moo tax yu mel noonu thème yu am solo la. Léegi tomb bi ci njëkk nag mooy leeral tomb benn xaaj bi mooy waaqiya mooy lan. Waaqiya baat la boo xam ne fi muy rot day bari lool. Am na ci domaine yoo xam ne sax ñun xamuñ ci dara, comme lu mel ni mathématique wala yooyu da nga koy fekk. Waaye yi ñu ci gën a ràññiku yoo xam te ni xëy na mënees na cee xam dara te mu rot ca mooy boo demee ci falsafa, xeltu, da nga ko fay fekk. Boo ñëwee ci adab littéraire, Xam-xam bi lay jàngal xeeti li doomu aadama produit, ay xeeti wax yu neex wala yu am solo yoo xam te ni xol lay waxal waaye waxut ak xel, moo xam ci wàllu lu mu way la, moo xam lu mu wesar la. Loolu tamit boo demee ci xam-xam yooyu da nga ko cay fekk ñuy jëfandikoo baat boobu. Nga ñëw nag ci xadaas yi muy léegi nag baat boobu yooyu yëpp bañ ko daan jëfandikoo lu ñu ci jublu. Boo demee ci falsafa waaqi yi, ñoom lu ñu jublu mooy ab ngir la bu am rek boo xamante ni dafa gëm ni mbindeef yi war doomu aadama bi ci asamaan wala suuf wala montagne, ay doj ak liberté, dëgg, mbaax, yiw, safaan, rafet, loolu yëpp am na ci ay xeeti concept. Day doon lu mbir yu am yoo xam ne mënees su ko weddi. Waaye nag ginnaaw ba nga xam ne doon na lu am tamit mënees na koo xam, maanaam la nga cay wax ci ay information ne lii nii la mel wala lii lii mooy àtteem, loolu day doon loo xam ne mën naa nekk, nekkul ne rek yaa koy jox maxnaa bi nga ko jox, yaa ko togg ba mu neex jox la ko, fekk demeewul noonu. Loolu ab ngir la ci falsafa boo xam ne ñoom ñoo wuuteeg misaaliya bu bees bii bokk tëg njëkk yi bees bi nga xam ne dañuy weddi amul mbir yi, dégg nga, mbir yi gis wala xayroo lu baax ak lu bon yooyu mën naa bañ a am ci dëgg-dëgg. Am na ñu wedd loolu, wala sax boo ko weddiwut saxal ne ak am na, am na, waaye tamit mënoo koo xam, mënoo koo xam. Muy wax, dégg nga, ci biir mënees na koo xam wala mënees na koo xam, dañ cee rawante. Boo demee ci ay, dégg nga, falsafa naqdi bu Kant, moom daf koy séddale melokaan yi dal gaar mbir mi ci ay melokaan yu njëkk ak melokaan yu mujj yi. Saanawiye yi, saanawiye moom la ne xam-xam lañ cay joxe ci ay information moom loolu day doon loo xam ne yaa ko togg jox ko, waaye mën naa bañ a demee noonu. Waaye dëgg dëgg meloom ya, gudd ak yaatu yooyu ay gudd ak yaatu mooy deuxième melo yi nga xam ne mën naa bañ a demee noonu. Waaye ndax xilla la wala maalul la, ndax aw sabab la wala du sabab, dégg nga, ndax daa am dañ ko sàkk ba sàkkuñ ko, melokaan yooyu loolu moom mënees na caa àgg xam ko. Kon loolu lañ jublu rek, mooy ñi gëm ni mbind yi nga gis moo xam loo mën a daj loxo la, moo xam loo mën a daj loxo am na, waaye ginnaaw ba nga xam te ni am na mënees na koo xam. Kon day doon ñaar: waaqiya bi nga xam ne waaqiya maarifiya la, mooy mën ngaa xam mbir mi la nga ko jox ci ab àtte ne lii la, loolu mën naa demee noonu. Waaqiya neen mooy waaqiya wujudee, mooy mbir mi lu am la. Bu loolu buñ ci jógee ci tënk ñëw ci waaqiya ci adab. Waaqiya ci adab ak ngir la moo xam ne dafa feeñ, waaye buñ li muy baat bi li muy teg mooy lu dëggu rek, lu am, lu dëggu, lu am, loo xam ne réaliste la. Réalité nag bu ñu ko waxee ci adab, lu am ñaar la, mooy réalité bi nekk ci biti, xew-xew yi feeñ ci société bi, dégg nga, ci xeetu réer gi, ñàkk xam, dégg nga, wala ak crime wala xeeti jëf yu safaanu yi am ci biir société bi yooyu. Loolu mooy réalité bi am ci biti, alwaqi al xaariji.
Buñ ko waxee xel yëpp.
Réalité am na réalité boo xam ne art la, artiste, alwaqiyatu fanniya mooy li nga xamante ne adib bi moo ko bind, créé ko, jëmmal ko ba mu mel ni dëgg la, ba mu mel ni réalité la, te mu cibbee ko ci société bi, te mu fekk ko ci biir société bi daal di ko cay cibbee ko ca na mu demee dëgg, yokku ca, wàññiwu ca, feeñulu te ay jëfi boppam. Dégg nga, maam mën naa am ay sentiment, mën naa am ay yëg-yëg, mën naa am ay émotion, ndax loolu mooy tax ñu ne lii dëgg-dëgg texte littéraire la. Waaye dégg nga, waa réalité bi na ko melal na mu demee rek, bañ koo melal moom ni mu ko jàppee. Kon muy ñaari réalité, dégg nga. Moom nag ngir googu dafa am fondement muy taxaw, mooy gëm ne réalité bi, dégg nga, réalité bu am la, bu beru, boo xam ne ni kiy gëstu littéraire bi bu ñëwee da ko war a melal na mu demee, soril ci ay yëg-yëgam, soril ci gisinu boppam, na mu demee rek noonu da ko war a melale. Waaye nag bu ñu waxee nag soril ko gis-gisu boppam wala yooyu, jubluwuñ ci mu bañ cee def benn yëg-yëg, waaye nay am ay yëg-yëg ak ay sentiment yooyu, ndax loolu mooy tax dëgg-dëgg ñu jàppee ko texte bu am solo boo tax mu mën a dugg nit ki la ñu bëgg ci nit ki, loolu mën a am. Loolu boo xoolee ngir moomu feeñ na ci, dégg nga, digg, dégg nga, siècle bi ñu wax, dégg nga, 19 ci la feeñoon. Ndax jamono jooju yoo gisul ni ngir mi ñuy wax romance dafa bëri woon lool, amoon doole lool, ay yëg-yëg ak bëgg rek la doon waxtaane, te du ko waxee na mu demee. Ñu gis ni loolu dese naa am solo lool, ci la ñu wootee ngir moom daal di feeñ. Kon baat boobu bokk na ca la tax mu feeñ foofu. Am na ñu naan sax ki ko njëkk jëfandikoo mooy Champollion, dégg nga, moo ko firee woon, te moom na mu ko firee mooy mbir mi dëppook la am, mooy tollu dëgg rek. Mbir mi boo ko xoolee ci société bi, boo demee ci biti xool ko, natt ko, mu jox la lii, Seetlu ko mu jox la lii nga boo koy bind nga bindee ko noonu, loolu mooy wax mu dëppook loolu, loolu mooy wax. Waaye ci nag ca ña ko gëm wala di ko topp, am na ay mandarga yu mu ràññee yu koy wutale ñeneen ngir yi ñu ci xamoon. Bokk na ca mooy réalité bi mu gis bind ci, daf koy melal na mu mel, du ca yokk, du ca wàññi, maanaam du ci dugal mbir boppam, maanaam du ci dugal lu dul dëgg tamit. Ni ko noonu tamit day fexe ba, dégg nga, falsifié wala dugal ci lu ca bokkut, wala ay xeeti li ñu naan xuraafaat, ay légende du ca am. Di ko noonu tamit dana fexe góorgóorlu ba kéew mi ñu nekk dina ko melal ak ban ak société bi ñu nekk nii, penc mi, ak ban jeexit lay def ci doomu aadama bi, ak xeeti, dégg nga, kuréel yi fi nekk ci biir société bi ñuy dund, ñi gën a suufee ak digg doomu ak ñi gën a kawe, bu dee ci xeeti société boo xam ne noonu lay doxee. Loolu nag ay borom xam yu baree bari ñoo mànkoo dajaloo fexe ba taxawal lu mel noonu. Bokk na ci Honoré de Balzac, ci la bokk. Dégg nga, moom bokk na ci ñi jiite alwaqiyatu naqdiyya, maanaam day critiquer société bi, fexe ba lépp la cay yàqu-yàqu ak xeeti ayib mu wane ko. Moom lépp lay wane moom. Te waaye li gën a ràññi ko mooy lu ci ëpp ci seen wane mooy duñ ca toftal ay solution yoo xam ne ci lañuy jaar ba yooyee ñuy wane ci ay yàqu-yàqu ñu fexe ba dindi ko. Moom moo taalif téere bi ñu wax la comédie humaine wala almalhatu bashari, lañ ko teg, lañ ko traduire foofu ci arab. Bokk na ci Gustave Flaubert, bokk na ci ñi ko taxawal. Dégg nga, Maxime Gorky littéraire adib la woon ci Russie, bokk na ci ñi ko créé daan ci te mbindam yépp mu jagleel ko défendre xalaatu ishtirakiya ak di ko tasaare. Ak Émile Zola tamit ba tey bokk na ci ñi ko taxawal ba tey ci tënk. Ñu ñëwaat ci beneen li ko tënkaat mooy ramziya. Ramziya mooy lan? Waxoon nañu ramziya dafa yaatu. Boo demee ci, dégg nga, ci ñu njëkk ña, falasifa yu njëkk yi dañ ko daan jëfandikoo, xeltukat yu njëkk yi, sufiyanke yi tamit dañ koy jëfandikoo, dégg nga, ak gaa yu baax yi, dégg nga, xadaasi yu yi ma wax tamit ñoom it dañ koy jëfandikoo. Loo tax jaarwaay yooyu yëpp dañ koy leeral bala ñoo ñëw ci dëgg-dëgg xadaasa, ñoom ñu ngi ko déggee ak lan moo ko wutaleeg li am ci biir dëgg-dëgg sufiyanke yeeg gaa yu baax yi. Baatu ramz lu junj rek lay tekki, ak junj, moo xam ci say bët la, moo xam ci sa loxo nga ko defee, moo xam ci say baaraam, moo xam lu mu mën a doon rek. Boo xoolee ci Alquran, Yàlla mi ngi wax ne qaala ayatuka allaa tukallima annaasa salaasata ayyaamin illa ramzan. Bul wax ak nit ñi, da nga toog 3 fan yoo xam ne da nga leen di junj rek. Ramz googu mooy bañ a wax ak ñoom ci làmmiñ rek, wax ak ñoom ci leneen lu mu mën a doon rek, moo xam ay baaraam lay yëngal, moo xam leneen lu mën a doon. Waaye ramz ya daawuñ ko wax jàppee ko am ngir ci adab, dégg nga. Xanaa ci jamonoy 19e siècle boobu ma la wax la feeñee, doon ñoo am ñu koy woote woon ne ñoom kat ci wàllu mbindin ñi la ñuy bindee, wala sax bu ñuy jàng ab texte boo leen jox ci wàllum adab, muy way muy wesar, ñoom tamit nii lañ koy jàngee. Loolu ci, dégg nga, 29eel ci, dégg nga, ci siècle boobu la ci la feeñ. Te dégg nga, ginnaaw bi nga xamante ni it waaxin ya boobu dafa tasaaroo woon foofu lool. Moom bu mu ñëwee dafa nekkoon, dégg nga, révolution rek ak réaction ci jëlee ko fa. Waaye nag buñ ko jàppee ab ngir mu taxaw, ngir mën a rek dana am lu koy ràññeetle ak ay cëslaay yoo xamante ni ci la taxaw, yooyu bari na. Dégg nga, moom nag ramziya nag bu ñu ko joxoon maxnaa bi mu yor ci en tant que ngir mooy rek fexe ba li doomu aadama bi yëg wala li mu xam nga fexe ba jàllale ko ci doomu ci keneen. Waaye nag na doon yoon woo xamante ni du doon direct. Làkk wi ngay jëfandikoo wala baat bi ngay jëfandikoo bu mu doon baat yu leer naññi, na doon baat yoo xamante ni da nga koy junj, ndax junj yooyu nga koy junjee mooy tax nit ki koy liir mën a am sañ-sañ ak péexte ci jox ko maxnaa bu ko soob, mën caa déggee maxnaa bu yaatoo yaatu. Kon ñoom dañuy fexe ba dégg nga, jëfandikoo ay baat yu leer dañ koy moytu bu baax a baax. Parce que ba tey dañoo jàpp ni doomu aadama li muy yëg wala li mu xam yaatu na, xóot na xóot boo xamante ni, dégg nga, jëfandikoo baat yu leer nañ mënta tax mu maanaam mënu koo matale, mënu koo jox àqam. Boo ko bëggee jox àqam ba mu jaar ba mu àgg, tout le temps muy gën di tasaaroo, muy gën di yàqu, xaw nga jëfandikoo ay junj. Loolu moom lañ doon wax ci ba ñu indee misaal yi ñu indi woon ci xadaasi yun yooyu, ñoo nga xam dañoo jàpp ni alxuraan Ay maxnaawam amul yemukaay, day limu rek di bari, di dem di dem, maxnaa bu la neex rek mën nga koo jox. Ñoom dégg nga, borom xam adab yi tamit ñoom loolu lañ jublu woon rek ci di jàllale li ñu bëgg a jàllale ci junj, fexe ba maxnaa yi maanaam bari ba kenn ku ci nekk mën koo déggee maxnaa bu ko neex, maanaam day am liberté, am sañ-sañ. Boo xoolee xaqaat mi ngi wax ni ñooñ nag bu fi dégg nga ngir moomu ba muy doog a sosu la mu woote woon ci fexe bay jox ak yëg-yëg doomu aadama bi ci wàllum adab, ndax loolu ci ëpp solo, loolu am nañ ci dëgg ak junjugee, ndax adab moom mënta ñàkk junj. Boo xoolee alxuraan bëri na ay baat yu muy jëfandikoo yoo xam ne day am yu baree bari yoo ci déggawaate. Boo ñëwee ci biir xasida sëñ bi dangay gis benn bayit boo xamante ne lu ne mën nga cee, maanaam mën nga ci day amaat yu baree bari yu baat bi làmboo ci ay xeeti déggin yu yaatu. Waaye nag loolu lu am solo la ci kiy bind, waaye loolu nag war sa àgg ci dayo boo xam ne loolu da nga koy jàppee objectif, maanaam jubluwaay, nga xam loolu rek mooy lëntal, fexe ba mbir mi lënt ba du yomb àgg, du yomb xam. Ñoom loolu mooy seen ayib. Te neen sax loolu moo tax ngir moomu ak maanaam dund lu yàgg, ndax lu mel noonu du dund lu yàgg.
Day xaw a
Kon wax ji mën naa am ay junj, baat yi mën naa am ay ker yoo xam ne nit ki di ci mën a déggiwaat yenn bu xóotee ak xalaat, waaye nag warta àgg ci lëntal li nga bëgg a wax ba kenn ku ci nekk day am sañ-sañu déggee ko neneen ak neneen. Waaye nag ramziya boo xoolee borom xam yu bari nga xam ne taarif nañ ci, dañuy gis ni dëgg la sos na doon ngirum adab, ngir ci adab boo xam ne ni dafa am nu ñuy bindee, am nu ñuy jàngatee texte bu ñu leen jox jébbal leen ko, waaye teewul am na ay cëslaay yu bare bari yu mu bàyyee ko ci wàllum, dégg nga, falsafa, ci dégg nga misaal yi boobu Aflaatoon woote woon, te jubluwu ci sax weddi amuk yenn mbindeef yi, waaye dégg nga, waaye fexe rek ba dégg nga li ñëpp bokk, parce que ji di Ibrahim wala Xaalid wala nangam sax, ñoom ñëpp ay nit lañ. Koo ci xool rek da nga naan kii nit la, lu ñu wuute wuute ci ay jëmm, lu ñu wuute ci ay melekaan, waaye ñoom ñëpp am na lu ñu bokk loo xam ne lu seen jëmm jëmm wuute am na benn, dégg nga, maxnaa bu yaatu boo xam ne ñoom ñoo ko bokk, suura kulliya boobu, suura kulliya ci mantiq, loo xam ne ñoom ñëpp ñoo ko garab yi lu muy wuute, moo xam garab pomme la, banaana ak lu mu mën a doon, lu mu wuute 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 ci ay melo, ci ak yaatuwaay, ci ak tolluwaay, cafka, teewul tur woowu ñoo ko bokk. Léegi nag la nekk ci ñoom, maxnaa bi nekk ci ñoom ba tax tur woowu yëpp ñu boole leen ko, loolu mooy suura kulliya bi. Léegi nag mbindeef yooyu nag moom lay wooye suura kulliya yooyu, moom lay wooye ay musul, muy yoo xam ne ñoo moom daa jàpp ne ñoo gën a kawe daraja yi, te yii lay misaal, maanaam yii nii ay misaal la ci ñooñ, te ñoom ñoo njëkk a am yii nii. Yooyu nag ay dégginam la, yooyu fala sosoo yoo xam te ni bëgguñ caa xuus lu bare bare bare. Waaye ramziya buñ ko jàppee ab ngir ci adab, am na ñu bare bare ñoo xam ñoo ko sos. Ñi ko sos nag mooy ñetti waykat yi di ñetti waykati français yi, muy Paul Verlaine, Charles Baudelaire ak Stephen Mallarmé. Ñoom ñoo dajale woon seen majalla yooyu, dégg nga, tuddee le symboliste, di bind di bind di ci théorie, di wax règlement yi nga xamante ni ci lay tabaxu ba keroog ni mazhab bi tax ngir mi taxawee. Ñu ñëw jëm ci li koy ràññeele, yi ko wutaleeg yeneen yi particulier, ndax école boo gisee am na ñu koy ràññeele école be li ko wutale ak cëslaay yi ko, dégg nga, yu muy taxaw. Bokk na ci cëslaay yooyee fexe ba way yi ñu way, dégg nga, la leen daan yàqal tënk ko ci ay wësn, ay peese, di ko peese, di ko tënk ci ay xaaf ni lii bu daanoo lii feew lépp daa war a daanoo nii. Loolu mën na laa xaw tënk ba xañ la liberté ak yaatu ba mën a jàllale dëgg-dëgg li nga war a jàllale. Ñoom dañoo gëm ni loolu dañ ko fi war a jëlee, fexe rek ba li ci am solo mooy son bi mu yor ci biir rek, loolu moo ci am solo. Waaye la ci biti te muy bàyyeekoo ci pees ni nga ko peesee wala te mu bàyyeekoo ci xaafiya bi, loolu mënees na caa génn. Ba tey bokk na ci seen ngëm-ngëm yi, comme ni ñu ko xam sax, mooy yam rek ci junj, bañ ko wees, bañ ko détaillé, ndax jàpp nañu junj mooy moom rek moo mën a jàllale loo xamante ni mooy li ñuy yëg ci seen bopp wala secret yi ñu denc, maanaam junj rek moo ko mën a jàllale. Waaye waxin wu leer yi ñuy jëfandikoo lu xam moo ñëwee mooy mënu koo jàllale. Beneen bi mooy ak luus. Ku ne xam ne luus bokk na ci li gën a feeñ ci seeni texte, ndax méthode bu mel nii ku ko soobu jaar ci dangay gis ni Dégg nga, faaw mbindam luus naqaree dégg. Dañuy fekk lu leer nañ ñu war ko jaar di ko yéegal, di ko tuddee asamaan wala di ko tuddee ruu wala di ko tuddee leen, fekk lu ñu bëgg a wax soriwul. Léegi nag bu ñu jógee ci waaqi ramziya, leeral ko fu mu jógee ak fu mu bàyyee ko ci tënk, day ñëw ci làkk diine wala waxin diine. Bu ñu waxee ramziya luñ jublu wala waaqi Yàlla loog luñ jublu. Làkk diine, làkk nag bu ñu ko waxee, Ibn Naaji da ko déggee déggin wu xaw a kii, te mooy ay baat la yu nit ñi di jëfandikoo, ab mbooloo di jëfandikoo di ci déggante, loolu mooy laaw làkk. Waaye boo xoolee sa dégg nga kii Ibn Faris yu demee noonu, yeneen loxo yi ba nga xam loxo yi yaa gën nañ ko yaatal, lépp loo xam ne mënees na caa déggee dara rek loolee aw làkk la. Dégg nga kii dessiné loolu muy dessiné, aw yattkat bi tamit loolu mu yatt loolu aw làkk la. Dégg nga ci dégg nga déggin wu gàtt, ndax lu bare bari mënees na ko, ndax boo demee rek ci monument bi, dégg nga Dakar de la Renaissance, boo xoolee loolu boo gisee ni ñu ko tabaxee, histoire yu bare bari da nga ko ci xamee, dala koy nettali. Boo gisee ñu ne diw sàngam daa sol lu gàtt te loolu wuti nag diine yi, ñu ne aada, loolu aada lay nettali, maanaam jàngariwul diine waaye day nettali li fi amoon. Ndax buñ daan dox waaye bëgguñoo sol lu gudd di dox ci àll bi, xaaxaam yeeg jam-jam yi di dugg ci seen yi, dégg nga yére moom leen di jàmm ak yu demee noonu ñu daan ko def. Kon boo xoolee ci biir dessin bi rek ci ngay sukkandiku wala yatt bi ba xamee ci lu bare. Boo xoolee Égypte ci seen dessin yeeg seen yatt yi bëri na ci lu bëree bëri yu ñu feeñal, te ci loolu lañ ko jaarale, wala ay cax yoo xam ne càq nañ ko ci lañ. Kon làkk boo xoolee gën naa yaatu ay ni ñuy wax ni ñuy jëflante nii di basan gi yat, dégg nga ni ñu ko defaree, yére yi ñu sol yëpp day am yu bari bari yu muy feeñal, yu muy junj. Moo tax kon làkk gën naa yaatu loolu. Diine tamit mooy li ci naqari naa xam ne sax, waaye mënees na ko tënk, c'est que bëgg nañoo wax dara, mënees na jàpp ne mooy yi bàyyee ko ci Yàlla rek, mooy lu ñu war a topp rek, diine woo war ko topp wala war koo gëm wala war koo melowoo. Kon diine dafa yaatu, pas-pas yeeg li ñu war a jëfee suñu digganteeg suñu bopp, suñu digganteeg suñu moroom, suñu digganteeg suñu boroom, ak yi ñu war a melakaaroo yëpp rek day dugg ci diine ji. Dégg nga, moo xam la côté ba la cay soppiku muy sariya ya ak la ca dut soppiku muy pas-pas ya. Boo ko waxee kon diine islam bi lépp lépp da ci dugg, muy bi sariya yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sariya Muusa, sariya yonent Yàlla Isa, yéen ñëpp Yàlla na Yàlla defal ci teraanga barke te ci duggaale ak yeneen diine yi. Léegi nag bu ñu nee làkku diine fii lañ ci jublu mooy rek texte diine, nas maanaam texte nag bëri na. Dégg nga, texte dañ koy wax jublu ci li nit ki bind, moo xam li ci wàllum adab la jëm, moo xam ci wàllum xam-xam la, science. Boo demee ci usul yi, borom xam usul yi ñoom bi ñu ko waxee li ñu jublu mooy baat boo xamante ne wala wax joo xamante ni benn maanaa, benn prix rek lañ ci mën a déggee, jëm te liwaatu leneen, comme tilka asharatu kaamila boobu ñu koy misaale, lenn rek nga ci mën a dégg. Waaye bu dee fii mooy lépp lu ñuy bind rek ci biir al moo xam Alxuraan wala sunna. Dégg nga loolu, dégg nga lépp lu ñu bépp texte diine rek, moo xam Alxuraan la, sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi, dégg nga Tawraat ak injiil ak yeneen téere yëpp rek, yooyu mbind yooyu, jumtukaay yooyu, làkk wi ñuy jëfandikoo moom la ñu jublu ci al-luxa ad-diiniyya fii nii buñ ko waxee. Léegi nag buñ nee làkk woowu nag waaqi lu réaliste la, li ñu jublu mooy premier li ci njëkk mooy maxnaa yi muy tegtale yooyu ab la, donte kumpa lay tegtale, donte mu'jiza lay tegtale, donte kéemtaan lay tegtale, maanaam yooyu lu am la. Gannaaw bi mooy am na ay maxnaa, maxnaa ba mën naa leen mën naa lu, waaye am na ay maxnaa yoo xam ne mën du limu, du bari, mën naa doon ñaar, mën naa doon ñett, mën naa doon ñett, waaye am na ci ay maxnaa yuñ ko mën a jox, yuñ ko mën a déggee. Moo tax ñu ngi ko xamle ci ne luxat diiniya, awaaqiir luxat diiniya mooy lan? Idfaau sifatil waaqiyya wa taxaquqi wal wujud ala al madlulaat wal muraadil jiddiyi li nas diini bi muxtalafi tawajjuhaatihi. Fexe ba li teg si bi diine bi di dégg nga di tegtale, nga fexe ba gëm ne lu am la, bu doon nga gëm ni maxnaa yooyu rek tamit mënees moom lañ cee déggee. Bu fekkee loo xamante ni làkk yi mën na la dimbali ba nga déggee ko ca. Loolu boo xoolee gëm-gëm boobu ak doxin woowu moom la ñu xamoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi mu jot a firil, dégg nga, ña ko waroon ci saxaaba yi, dana Yàlla doolee gërëm yépp. Noonu la maanaam boo xoolee amul benn baat boo xamante ni na nga ko firee da nga naan lii arab jëmtalewut lii, nu nga ko firee benn mu doon maxnaa bu njëkk bi xaqiiqi bi wala muy yeneen maxnaa yu xaw a sori, waaye teewul day doon loo xamante ni Dégg nga ni arab baaxoo waxee day doon lu mu nangu. Saxaaba yi yal na Yàlla gërëm tamit toppaat ci noonu lañ daan doxee, taabi'in yi ak ñi daan firi alxuraan tamit ba agsi ci jamono yu mujj yi xalaat ñëw daal di koy changé. Waaye ngëm-ngëm boobu dafay am cëslaay lu muy taxaw. Cëslaay yooyu mooy lu usul yi ñu di waxee asalatu zuhur. Baat bu ci nekk rek dafa am ab maanaa bu mu am. Maanaa bi nag ak noo mën a waxee noonu la sosoo. Moo xam dañ ko jagleel tëb tëb rek jagleel ni baat bi lii kat nañ ko àbbal baat sàngam moo ko jagleel, lii nañ ko àbbal baat sàngam, maanaam jagleel leen daal. Waaye jagleel boo xoolee doyut ci indi benn relation bu dëgër bu am ci diggante baat ak maanaa ba suñu waxee baat bi rek sa xel dem ci maanaa boobu. Am ñu indiwaat waddaxu, am ñu yéeg ba ñëw, maanaam waddaxu mooy tër, dégg nga, am loolu tamit sorewut ak ixtisaas jagleel ko. Ak ñu indi xarnul akid mooy lëkkal baat bu ci nekk ñu baaxoo ko wooyu mbir, di ko baaxoo wooyu, di ko baaxoo wooyu ba répété wu boobu muy répété wu, baamtu gi muy baamtu mooy dem ba baat boobu day am ak maxnaa bi relation ba foo ko déggatee rek dégg ca baat bële. Parce que ñaari nit rek bu ñuy ànd bari lu ñuy ànd bari lu ñuy ànd, da ngay dem ba boo gisee kenn ki rek sa xel day dem ca morom ma directement. Répété wu googu mu répété wu, bari googu muy bari lu ñu ànd moo dem ba jur relation ci seen biir, talazum bu am seen biir ba boo xoolee kii rek sa xel jëm ca ka ca des. Dégg nga, répété wu googu mën naa doon quantité, mën naa doon qualité. Boo xoolee ndax mën naa bañ a doon lu bari, waaye mbir mën na diis diisaay. Nit mën naa dem ci benn barab dara dal ko fa, tiis bu metti dal ko fa, tawat gu méttee métti métti métti. Loolu benn yoon la ko dal mu dem ñibbi. Saa bu rombaatee loolu xelam day dem ci mënu ko ñàkk romb lu du ba xelam dem na ca la ko daloon. Nga xam loolu benn yoon la sax, waaye diis na diisaay goo xam ne dégg nga jur na fa ab relation ba tax boo xalaatee kii xalaat dem sa xel dem ci kay. Kon loolu mooy xarnul akid rek. Fe baat yi répété wu bi maanaam lë dañ ko mooy waddoxu, waaye waddoxu koo xam ne dañ koo ja togg togg ko togg ko togg ko ba mu dem ba jur ab relation ci diggante baat bi ak maxnaa bi. Léegi loolu day dem ba baat bi day am maxnaa sàngam ba buñ ko waxee léegi ci dégg. Léeg-léeg nag jamono mën na dem ba avancé ba beneen maxnaa soswaat ñu di ko woowee baat boobu te duñu fàtte maxnaa bu njëkk ba. Léeg-léeg tamit jamono mën naa dem ba beneen baat sos beneen maxnaa soswaat ñu fàtte ni sax ñu dem di ko jëfandikoo, wala ñaari dëkk di dend di jëflante di sottane ay baat dem ba benn bu njëkk ba sax maanaa bu njëkk ba ñu dem ba fàtte ko, wala boog ñu fàtte kan moo fi njëkk sosu, ñaari baat yi ñaari maxnaa yi ban moo ci njëkk sax. Loolu mooy jur ishtiraak mushtarak yi ñuy gis lu bare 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 ci wàllum làkk yi. Waaye bu fekkee fàttewuñ bi njëkk sosu, loolu moom mën naa jur dégg nga ay majaas ak yeneen ak yeneen. Léegi nag asalatu zuhur mooy dégg nga ku ne xam na ni baat bi lii lay tegtale. Ku ne xam na ni baat bi lii lañ ko wutaloon ci ab maanaa, waaye jëmmi koy wax mën naa wax te du ci jublu maanaa boobu, mën na kaa wax jubluwaay ci beneen maanaa bu bokkut ak boobu bu ko gën a sori. Dégg nga jubluwaayu nag kii wax loolu la ñuy wax dégg nga muraad jiddi boobu ci usuli yun. Léegi nag kii gëstu daa war a càmbar xool ba xam dëgg jubluwaayu aji wax jii moo xam Yàlla la moo xam mbindeef ji dëppoon naag maxnaa baat bi wala beneen maxnaa bu ko gën a sori lay dëppoon. Bu ñu demee ba gëstu ba gis ni kat am na li mu jublu woon kat ak lii ñoo méngoo lii la jublu, loolu mooy asaalatu zuhur. Boobaa ci loolu dañuy firee baat bi ci maxnaa boobu moom lañu jël jox ko texte bi firee ko. Booy texte boo xam ne dafa laa moo ndigal wala tere boo xam ne ci Yàlla bàyyee ko wala yonent asam ci anamu may seen yonent Yàllaa may wax yu waaw dañ ko war a topp. Bu dee loo xamante ni ay njàng bu dee leneen la nag lu làmbootu loolu ñu jëflante ak moom beneen xeetu jëfandikoo. Kon asalatu zuhur daa am ñaari étape, mooy étape tasawur bi mooy jamono yi nga xamante ni baat bi fàggu na maxnaa bi, ak étape tasdiq bi mooy fexe nga ba xam jubluwaayu ne aji wax ji kat lii mooy jubluwaayu maxnaa bu njëkk bi wala maxnaa bu ñaareel bi wala maxnaa bu ñetteel bi. Kon boo xoolee ci fondement boobu ci lañ tabax seen ngir mi. Mbaa baat bu ñëw rek dañ koy jéem a càmbar ginnaaw ba ñu xamee delloo ci téere luxa yi ba xam baat bi lan mooy maxnaam, ñu ko doon tamit ñu jéem a gëstu jubluwaayu Yàlla ci baat boobu ban la ci ban la dëppool dëgg-dëgg. Bu ñu demee ba feeñ rek daal di koy jox ab maxnaa. Loolu nag du jar ñu ciy indi ay misaal ay exemple, parce que loolu téere tafsir yi nekk sa kanam ak téere hadis yi nekk sa kanam, téere fiqh yi nekk sa kanam yépp yoon wii lay doxee. Moo tax kon loolu du aajo indi ay misaal. Ñëw ci Beneen tomb bi mooy buñ ne ramziyatu luxa ad-diiniya la lañ ci jublu. Ramziya waxoon nañu dafa am ay maanaa, sufiyanke yi dañ koy jëfandikoo, ñi yàgg ñu demee dañu ko jëfandikoo di ko tekkee rek junj. Su dégg nga xadaas yi ñu dañ ko jëfandikoo ba mu feeñee Europe, ñu am luñ ci jublu. Léegi ay jullit wala dégg nga ci ay arab, borom xam arab yeeg jullit ñeeg yooyu daal di ko abbu ramziya googu di ko jëfandikoo, muy méthode boo xam te ni ci la ñuy jàngatee li Yàlla wàcce muy Alxuraan wala sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi bu ne ramziya luxati diine foofu luñ ci jublu, ramziya xadaasa yi boobu dañ mooy salbu sifatil waaqi wal wujud xaqi anil maani wal muxtawayaat allati yazharu fiha an-nass ad-diini tasawwuriyan wa tasdiqiyan wa tahriku nass fi daairati maani xafiyatin baidatin laysa baynaha wa bayna al-maana allati zahara fiha an-nass ayatu alaqa. Mooy fexe ba maanaa yi muy tegtale nga njëkk wala benn nga weddi ak amam, bu dee ci mbirum kumpa la ngir rek dëppale kook science wala dëppale kook xam-xam, wala dégg nga dàq maanaa yu ne tegtaliwul maanaa yooyu, dégg nga maanaa bu la neex mën nga ko ci déggee, moo xam jamonoy tasawur la, moo xam jamonoy dégg nga mooy gëstu càmbar jubluwaayu Yàlla dëgg-dëgg ci maanaa boobu. Loolu mooy jur nag loolu ñu waxoon ne européen mooy kullu xaqiqati xaadira boobu, maanaam boo jàngat texte bi maanaa bu njëkk a jamtalew ci sa bopp rek boo ko ci déggee maanaa boobu baax na. Boo demoon ba jëmmi jamono xam-xam wuuteeg loolu tamit mën nga koo joxaat beneen maanaa kenn ni mu dëppoo ak yow rek. Loolu boo delloo ci biir xadaas yi ñoom bind ñu ci bëri binduñ tafsir, waaye def nañ ay vidéo, def nañ ay jotaay yoo xam te ni mën nga cee for yu bare bari ni ñu firee ay aaya. Dégg nga boo xoolee masala yi ku mel ni Muhammad Shahru ci xalaqaat yooyu mënoon def ci di firi alquran, am na fu ñu ko laaje woon zuyyina linnaasi xubbu shahawaati min annisaai wal banina wal qanaatiri al muqantarati ba aaya ba jeex. Loolu lu muy tekki, loolu sax xëy na mën naa am jafe-jafe si ni mu ko waxee ne zuyyina linnaas, nit ñi Yàlla da leen a taaralal mooy bëgg sa bànneex yi, shahawaat yi, xubbu shahawaat, nit ñi la wax, nit nag góor ak jigéen ñëpp dañ cey dugg, góor da ciy dugg, jigéen da cey dugg. Léegi mu ne nit ñëpp taaralal nañ leen bëgg, dégg nga ñu bëgg ay bànneex, Yàlla da leen mooñaale ak ay bànneex yoo xam ne dañ koy bëgg jamono bu nekk ñuy taxaw ngir amal ko, ngir dëggal loolu. Mu ne loolu ñëpp lañ ko bindee. Après daane nag minan nisaa yi, daane dañoo bëgg shahwatu nisaa ak lekk ak naan ak faj mer ak wala yu demee noonu. Léegi shahwatu rijaal foofu tudd ko, shahwatu rijaal foofu tudd ko, moo tax nag mu ne loolu kon problème la, jafe la. Maanaam léegi góor ñi kon jigéen ñoom lan la ñu bëgg ci ñoom, lan mooy seen bànneex? Bu dee góor bëgg na, am na dégg nga shahwatu jigéen ñi ak ñoom seen, léegi bu dee jigéen ñoom lan la ñu bëgg? Kon loolu day tey moom minan nit naa si la waxoon. Léegi loolu nag buux na ko, jàppee na ko jafe-jafe bu buux ko mu jël nisaa bañ koo jàppee mara, wutal ne jàmm la ci dégg nga an nasaa yi di firi yeex ci arab, ne doomu aadama dañ ko bindee noo xamante ni day bëgg lu yeex, lu moderne, mbir mu xew rek lu mujj rek moom lay gën a bëgg. Téléphone sàngam bu génnee day ñoom ñëpp dañuy daw dem fexe koo fàggu, dem fexe koo wut, dem fexe koo jënd. Waaye bu demee ba beneen xeetu téléphone génn bu bees, dañuy fexe, dañuy bëgg teqali ko boobu demaat wutaat bu bees. Moo ñëwee ci yére yi noonu, boo ñëwee ci téléphone yi noonu, mais noonu tout le temps rek la gën a mujj wala la mujjee ñëw, la gën a bees moom la ñu bëgg. Moom noonu la déggee ay noonu la fi te bu jamono tamit feeñ ko day leneen feeñaat tamit mën na koo déggaatee neneen. Bu doon noonu mën nga jël Mouhamad Abda tafsir yi ñu daan def ay ndongaan di leen ko jàngal, te Mouhamad Rachid élève am boobu dajale ko. Moom bokk na ci li gën a ràññeel tafsiram boobu mooy lépp lu cay xeeti mu'jiza wala moo xam ci xadis la wala nangam da koy daax, moom da koy jéem wutal beneen firi bu ko mënta daax, moo xam wala wàccu Isa alayhi salaam la wala masiixu dajjal, dégg nga, wala yu mel noonu rek ci ay xeet yi loo xam te ni xëy na européens yi wala seen mentalité mën nañ ko bañ a nangu. Ñoom nag ëllëg ko ñu layal ko wala ñu dëgëral ko, waaye dañuy jéem a fexe nu ñuy fexee ba weñ dox texte, moo xam xadis la wala Alxuraan, ba mu mën a méngoo ba wu ñu wutal ko beneen maanaa bu bokk te boobu ngir yàq lale. Bokk na dégg nga sóor, dégg nga tay alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil yooyu di Yàlla di nettali ne Abraha Habashiya boobu ba mu ñëwee Màkka bëgg màbb Kaaba ga yooyu, Yàlla dafa wàcce ay picc kii yu yoroon ay xeer sànni leen ko ñu faatu ca. Loolu day xaw a yéeme, day xaw a kéemtaan ci moom. Loolu am na Boo demee ci européen, ñoom ni ñuy jàngee tuddee yooyu maa dégg nga xeeti kumpa yooyu ñu wooyee ko maa war a yooyu dañuy xaw a daw jéng doo am njariñ. Léegi nag ngir fexe ba mu doon loo xam ne seen xel dana ko nangu, mu taawil ko, firee ko ne loolu ay yoow la wala ay weñ la yoo xam ne dañoo yor ay micro yi ñu baaxoo xam rek ci ay xeeti feebar yi tasaaroo rek, dégg nga, Ebola wala leneen ak leneen yi tasaaroo yoo xam ne moom lañ, te loolu naturel la. Loolu kon du kéemtaan, du karaama, loolu naturel la loo xam ne yàgg naa am, ndax weñ ñi ñoo koy joxe, yooyu ñoo koy joxe, ngir rek fexe ba karaama bi ci nekk mu fexe koo dindi daje. Moo tax mu firee aaya boobu noonu beneen firin woo xam te ni mënoo maanaam xijaara. Loolu boo xoolee amul lenn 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 lu lay mën a dimbali ba nga mën koo jox maanaa boobu. Ak picc tamit bi mu wax, loolu sore na ak yow, sore na ak weñ, maanaam doo gis ci làkk lenn looy dimbali ba nga mën ko jox firin woowu. Waaye loolu rek mi loolu day leen koy sañ a tax ñu mën ko def mooy fa ñu départ rek ci jël texte Yàlla wala Alxuraan def ko muy texte bu yamonteeg texte doomu aadama ci ni nga koy jëlee ak ni nga koy traité. Ak firee jinne wala seytaane énergie, tawxiid bi ñu koy firee mondialisation, dégg nga, ak ñeneen xeeti firi yu sori lool lool. Moo tax boo xoolee ci loolu tamit, boo xoolee ci chrétiens yi la njëkk a feeñee, ndax ñoom seen téere la cay dox ci ay xeeti xisa, ay xisa yi Nuux ak ay yeneen xisa yeeg yooyu, dañoo jàpp ne rek dëgg dëgg nettaliwut ay xisa yu am, nekkutoon ay xisa yu Nuux carrément dafa amoon, waaye dafa am lu mu bëgg a nettali rek, di nettali ak dogu, di nettali ay révolution yu am ci yoo xamante ni liggéeykat yi ñoo ko def ci kaw nootkat yi, mooy bourgeoisie yu ni yooyu rek lay jàll. Loolu boo xoolee, dégg nga, am na ci ñu ko adopté ci julli ñi, comme Ahmad Xalafallah ci ni mu séddalee xisa Alxuraan ci xisa boo xam ne tamsiliya sax moom xëy na weddi wut ni xisa, moom du weddi ni xisa bi am na foofu, waaye xisa bi mën naa am, mën naa bañ a am, waaye dëgg dëgg jubluwaay bi mooy la mu ràmboo ci ay waare ak xisa yoo xam te ne ustoriya la, yoo xam ne carrément daa am, ak xisa yoo xam te ne dëgg la sax am na waaxan Yàlla. Waaye moom nag basam day naqaree, dégg nga, détaillé fii, ndax fa mu tàmbalee moo sori, waaye da ngay gis ne nduróo nag lii nii. Am dégg nga loolu, bu loolu benn max naa la ci ramzi yi. Am ñu jàpp ni ramzi li muy tekk mooy texte Alxuraan dañuy jàpp ni ay cax la wala ay day doon loo xam ne dañ koo côté nit ki nga xam ne daa bëgg dégg nag Alxuraan ba nga xam ni wax faaw kànnaar googu mu ubbi ko, xomb googu mu ubbi ko, wala cax boobu mu càq ba doog caa àgg. Waaye nag problème bi nag mooy càq cax niveau ni muy dundal nañu baaxoo déggee rek mu fiirilee leen ko noonu, waaye lu jamono di amaat mën nga koo joxaat beneen déggin. Kon ba tey tamit loolu dañuy boo ko toppee da lay dugalaat ci ramziya boobu. Moo xëy na moo leen yóbbee ci ne wax yi ni ñu koy firee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko firee woon noonu rek, parce que arab yi ñoom mu loolu la ñu mënoon dégg, waaye demeewutoon noonu. Moo tax boo xoolee Ash-Shabastari ci ilmu diin al-mu'asir, dégg nga, dafay wax ne inna lughata diin lugha ramziya la, ma'rifatu kulli diinin ibaratun an ma'rifati majmu'atin min az-zawahir ramziya al-lisaniya wal lughawiyya. Dégg nga, daan wal islam bima annahu qiraa yastafidu fi darajati ula min buhusi herméneutique wa hiya buhusun muxassasatun li fahmi nafsi, li fahmi wa tafsiri nafs. Daan wa ala asasi hadha al-ilmi tufassaru wa tufhamu li zalik. Dégg nga, ci lañ koy déggee mu ne teg mu ne làkk diine bu mën a doon rek, Tawraat, Injil, Alxuraan, ramziya la. Boo koy jëf, boo koy jàngat nag, demee yaa ngi traité ay phénomènes yu bare bare yooyu dajal ci wàllum linguistique wala làkk, te loolu faw boo ko herméneutique ak ta'wil falsafiya nga jëfandikoo. Maanaam yow ki bind texte bi, ba mu ko xasee ba bind ba noppi, pare na ci, yaa ngi moom yéen ci bokk yam. Maanaam am nga possibilité ci jox ko maanaa woo xamante ni moo la sob, moo la neex. Kon ñu fexee gàttal, bàyyi loolu, ñëw ci tafsiru baatini. Tafsiru baatini ak tafsiru, dégg nga, hadasi bi ci Alxuraan des nañoo sore loolu, parce que ñoo bokk benn cëslaay bu ñu taxaw, ñoo bokk benn fondement bu ñu taxaw. Mooy lan? Maxnaa yi feeñ yi ñu weddi ko, maxnaa yi zahiri yi ci borom xam yi déggee woon, loolu dañ koy weddi. Boo demee ci tafsir wa mufassir bu docteur Hasan Hussein Zahabi, mi ngi fii indi benn zahin batini boo xam dafa bindoon leetar. Dégg nga, zahin batini booy Ubaydullah ibn Hasan al-Qayrawani bindoon leetar Benn élève am, benn ndongaam bu ñuy wax Souleymane Ibnu Hasan Ibnu Saïd al-Jinaani, bind ko leetar bu gudd ne ko: maa ngi lay dénk nga sikk sàkkaloo nit ñi ci alxuraan ak tawraat ak zabuur ak injiil, fexe ba we dajji sharia, dajji ni bis bi am na, dajji de dekki ak ci bàmmeel ak dégg nga ak gëm malaayika ak yooyu yëpp, dégg nga, ndax loolu mooy yoon bu njëkk bi ngay jaar bu mën a wax ni monde bi kenn sakk ko, azali la. Moom Zaim Batini boobu nag dafa gis ni moom tafsir Hussein Zay mooy wax ni sikk sàkkaloo nit ñi ci ma alxuraan saxam wala maxnaawam mooy yoon wi ngay njëkk a jaar boo bëggee yàq seen pas-pas, dégg nga. Moo tax ñu ne alxuraan ñoom ci lañ njëkk a jaar ne alxuraan dafa am biir ak biti. Dëgg loolu sax dëgg la, waaye ñu ne alxuraan ju li ciy feeñ ci ay xeeti maanaa zahir ci du mooy jubluwaayu yàlla, maanaa baatin la ca yàlla suñu borom jublu. Ki xam dëgg-dëgg gi maanaa baatin na kooku texe na, waaye ki nga xam ne xam na maanaa yu zahir rek la xam, kooku moom wax ju bari rek lay kii waaye texewul. Loolu mën na ci jël misaal ci diggante bu gàtt rek ci jàpp alwudu texewul. Loolu mën na ci jël misaal ci diggante bu gàtt rek ci jàpp alwudu. Jàpp bu ñu ko gisee ci alxuraan, ñun ni ñu ko baaxoo xamee mooy raxas say loxo, say xar kanam comme ni ñu ko xamee ak say tànk, jàpp ci diine. Waaye ñoom bu ñu ko waxee, c'est comme ñoom dañoo am ak relation ak chiites yi, ñu firee ko ci ne mooy jaayanteeg imam bi nga xam ne moo la jiite jamono ji, moo fi nekk jamono ji. Bu ñu ne jàpp mooy jaayante kooku, waaye li ciy feeñ ci ay xeeti maanaa zahir ci ne dem jàpp ji fële jubluwuñ ko ca. Bu dee tayammum, bu dee ñun lu ñu koy tekkee mooy tiim ci arab, loolu lañ ko tekkee. Waaye bu dee ci ñoom mooy topp imam bi nga xam ne moom la ñu di dégg nga digle ñu topp ko. Bu dee alxuslu, ñun sangu set lañ koy firee, ñoom nag mooy fexe ba yeesalaat sa njëbbal ak sa jaayante.
Day ma dégg.
Dégg nga, bu fekkee da ngaa juum ba siiwal secret imam bi wala yu ni mel ay wala munkar ak ba mu jeex rek. Beneen xeet bi mooy tafsirul ishaar yi, mooy bi nga xamante ne sufiyanke yi moom la ñuy def. Boo delloo ci téere tasawuf yi, dégg nga, tafsir yi nga xamante ne ay sufiyanke ñoo ko bind, bindee ko mu bëri tafsir ishaar yi, wala léeg-léeg sax boo demee ci fatawa sëñ bi ñi mu daan def ak ndénkaane bi, dañ cey gis muy firi ay firin wu xóot woo xam te ne xëy na boo doon xool ci tafsir yi mën nga ko caa bañ a fekk. Loolu yëpp day dugg ci tafsir ishaar yi, ndax loolu ban relation la am ak firin wi. Mu ne nag ñu bëri bëri bu ñu déggee tafsiru suufi wala topp ko, mën nañoo jàpp ni daa yor yoon woowu xadaasi yu ni jaar moom la jaar, fekk wuute am na ci. Wuute gi nag mi ngi de ñoo dëgg la, sufiyanke yi ñu ngi jox alxuraan ji wala baat bi, mën nañ ko jox benn maanaa boo xam ne xamoo ko wala miinoo ko bu sori lool. Waaye problème bi mooy cës laay la ñu bàyyee ko. Bu dee ñële dañoo weddi maanaa zahir yi, dañoo dàq lële carrément ne tayran, dégg nga, ay picc ak nangam yooyu amu ca. Loolu firiwul loolu carrément, lële lay firi. Baat nii tamit ñu ne alwudu firiwul jàpp, waaye lii lay firi. Waaye bu dee sufiyanke moom dañuy nangu ni moom texte bi dëgg la ci zahir day firi lii, waaye boo ko xóotalee mënees na cee déggawaat leneen. Dégg, boo ko xóotalee mënees na cee déggawaat leneen. Kon dama cës laay loolu mooy dama jàpp ni alxuraan ni muy gindee daa doon ngindin wu yaatoo yaatu boo xam ne ñëpp a ko bokk, day gindi ñëpp. Hidaaya téere la boo xam ne day gindi nit ñi, leen teg ci yoon. Nit ñi ci biir nit ñi am na ci koo xamante ni xelam dafa gàtt lool, am na ci koo xam ni xelam dafa digg doom, am ci koo xam ni xelam dafa kawe lool, am ci koo xam ne sax day jëflaan yàlla suñu borom da koy xamal, mu koy xamal directement. Maanaam xeeti mbindeef bu nekk ngay gis, te ñoom ñëpp dañuy bokk di jëfandikoo alxuraan, te ñoom ñëpp la alxuraan di waxal. Ñu ne alxuraan yàlla da ko bindee noo xam ne moo ñee ko noo xamante ni ñëpp dañ ciy mën a gis seen bopp, da ko tëggee noo xamante ni ki ci njëkk a jariñu mooy ki am niveau bu gàtt bi. Ñoom ñëpp bu déggee arab rek bu ñëwee mën naa dégg ci alxuraan maxanaa yi, mën na koo xam zahiri. Waaye bu yaatalee xam-xam wala yaatal gëstoom wala dégg nga, mën na ci déggaat yeneen maxanaa. Bu fekkee doon na ku yàlla baaxe xéewale ko xam-xam te mën na ci dégg yeneen maxanaa yu gën a xóot. Moo léegi boo demee ci ruuxul bayaan bu alusi, wala c'est léeg-léeg xawaatirul imaan yi Cheikh Mutawalli Sha'rawi, wala araisul bayaan fi haqaa'iq bu Abu Muhammad Ash-Shirazi ak yeneen yeneen, dañ cey fekk tafsir yoo xam ne day dellu ci loolu rek, wala fatawa yu ndénkaan yi sëñ bi daan def radiyallahu anhu wa tayyamana fi hubbi, moom tamit yu mel noonu yëpp ci yooyu lay dellu rek. Loolu bokk na ci li koy dëgëre rek mooy xadis yooyu ñëw am, donte am na ñu koy weddi ne alxuraan dafa am ay biir, Juróom-ñaari biir max naa yooyu xadis yooyu ba mu jeex. Waaye nag question bi ñu war a gëstu mooy alxuraan na ko Yàlla, naka la ko Yàlla suñu borom tënkee ba mu doon loo xamante ni day mën a wax ak ñëpp. Loolu boo demee ci ulumul quran, ñi ci gëstu ku mel ne boo demee ci alquran wal islam bu Muhsin Tabtabaay, leeral na fa, indi ci ay xeet yi anam yu bare bare bari yu loolu mën a nekkee. Fii mënees na ci indi ñett. Beneen mooy aaya bi day am mafhum kull, benn maxnaa bu yaatu bu mat sëkk, waaye nag dégg nga mafhum kulli lay am, wax day amaat ci biir ay benn benn, ay masaadix, ay dëgguwaay yoo xam te ni yii day feeñ, yii day nëbb. Ki dégg arab moom yi feeñ ñi moom mën naa tëb tëb rek jot ci xam ko. Ki dégg nga ki gën a xóotal wala ki Yàlla baaxee xam-xam, kooku yeneen yu nëbb yi tamit mën naa dem ba di ko feeñal, di ko xamaat ba di ci wax yeneen ak yeneen. Moo tax ngay gis ñu nga dégg misaan, ñu ne la mooy balance bi ñuy peesee jëfi jaam na. Nga demaat ci keneen mu ne la misaan li muy tekk mooy imam bu maandu wala borom xam-xam bu nangam yooyu, parce que ñoom ñëpp te loolu yëpp boo ko delloo benn day dellu ci benn mafhum, te balance mooy yemale yëpp rek, teg lépp ci yoon. Ak imam bu maandu wala attekat bu maandu tamit moom lépp tamit da koy teg ci yoon. Loolu boo xoolee du soreek Ibn Taymiya la ma waxoon ci, yal na ko Yàlla yërëm, ci muqaddima fi usuli tafsir, ci asbaab wala sabab yi tax saxaaba yi ak ñi ñëwaat ci seen ginnaaw daan wuute ci ñuy def si mu ne alxuraan sax dëgg-dëgg wuute yi ci am ci tafsir yi, wuute dëgg-dëgg amut ci alxuraan tafsir, dégg nga, waaye ñi ngi am ci attey fiq yeeg wala yooyu, moom foofu la wuute yi nekk. Waaye tafsir yi moom baat bi lay firi loolu du ci am, wala bu ci amee lañ ciy gis nit ki di ko jàppee wuute, loolu ixtilaaf tadaad la ak safaanoonte la. Mu ne loolu ñaari xeet la. Benn xeet bu mujj bi moo tombeeg li may wax ni mooy mu ne an yazkura kullun minhum min al ismi al aami ba'da anwaa'ihi ala sabili tamsili aw tanbihi al mustami ala an naw'i la ala sabili al haddi al mutaabiqi lil mahdud fi umumi wa xususihi. Wane ci 43eel bi ci xët bi da nga ko ci fekk. Mu ne fekk dañuy Yàlla day jëfandikoo benn maxnaa bu yaatu lool, waaye nag ki firi alxuraan nag ngir li muy wax ki muy jàngal mën koo dégg, da ciy jël benn xeet waxee ko ko, kii jëlaat ci benn xeet bu bokk rek boobu waxee ko ki nga jàpp ne daa wute fekk wute wuñ. Kon ne summa awrasna alkitaba allazina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil xayraati. Dégg nga, daan ne doon loo nañu alxuraan ñi ñu tànn suñu jaam, daan ne nag am na ci ñu tooñ seen bopp, am na ci ñu digg doomu, am na ci ñu njëkkante ci lu baax. Léegi da ngay dem ci kenn mu ne la dégg nga zalimun li nafsihi par exemple mooy koo xam ne day sànq waxtu julli, du julli ci waxtu mukk, day bàyyi ba muxtaar ma jeex mu doo ko julli. Muqtasidun mooy koo xam ne bu julli jullee du jug ci saay saay dañ julli, waaye ci biir waxtu bi moom lay julli moom, moo xam ca mujj waxtu muxtaar moo xam ca digg ba la. Saabiqun bil xayraat mooy ko xam julli day jot rek mu jig dem julli ci. Nga demaat ci keneen mu ñëw firee kan ne ci wàllum alal ne zalimun li nafsihi mooy ki nga xamante ni day lekk riba wala alalu nit ki ci neen. Muqtasidun mooy ki nga xam ne day jaay di jënd waaye lépp rek mu teg ko ci ak maanute. Dégg nga, saabiqun bil xayraat nag mooy ki nga xamante ni day saraxe wala ki nga xam ne day dem di rafetal, yëmul rek ci jaayante nit ki waaye da koy defar sax teraanga. Kon loolu boo xoolee ñaari maanaam yëpp ay masaadiq lañ, ay dëgguwaay lañ ci mafhum kulli boobu. Kon loolu benn anam la boo xam ne dañ ci sukkandiku ngir mën a dégg texte yi déggin wu xaw a yaatu loolu. Benn mooy jàpp ni ay daraja la yoo xam ne day mottalante, maratib takaamuliyya la ñeel maxnaa bu maxnaa yu nëbb yu mujj yu xóot yooyu Sufyaan di wax, ay martaba yu gën a nëbb la, yu gën a kawe yoo xam ne day gën a féddali, day gën a mottali maxnaa yu njëkk yooyu.
Gëm yi woyof, jikko yi xaw.
Ak léeg-léeg mu wax maxnaa boo xam ne maxnaa bu zahir la, waaye jëmmi maxnaa boobu day amaat yeneen ay lawaasim. Bu dee loo xam ne dafa wax jant, jant nag bu ñu ko waxee mu amaat yeneen lawaasim, mais naka lañ koy jariñooyee ak yan mooy njariñam ak yooyu. Loolu lu muy gën di jëm rek muy gën di feeñ, ngay di ko dugal ci téere tafsir di ko firee, fekk mbuute mën na caa bañ a am, waaye rek ak xóotal la wala ay lawaasim la yoo xam ne mënees na koo déggee ci biir maanaa boobee feeñ. Ñu indi ci ay misaal. Boo xoolee Sayyid Riyad al-Hakim ci ulum Quran boobu mu indi ay misaal yu bari, comme tamit tafsiru Naysaburi yi boo nga xam ne yëmu rek day tafsir ba noppi firi ko firi mu leer, bu bari nag indi tafsir suufi bi isaari bi. Am na fu mu firee wa iz qaala Musa li qawmihi inna Allaha ya'murukum an tasbahu baqara, mooy niñ koy daan ne nag daal di indi buntu boo xam ne day taawil, daan ne zabxul baqara junj la ci zabxu nafs al bahimiya, mooy rendi nafs du bakkan doomu aadama, mooy bàyyi ma bi.
Ndax boo ko reyee sa bakkan bànneex mooy tax sa ruu ak sa xol mën a dund, muy jihaad bi gën a mag. Boo xoolee loolu la ciy junj. Loolu nag boo ko bëggee gëstu gën ko yaatal, dégg nga, boo delloo ci fatawa sëriñ bi radiyallahu anhu, da nga ko cay fekk yu bare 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 yu mel noonu mu di ko jëfandikoo. Dégg nga, ñoo ci seetlu yi waxoon nañu yii duñ ko jéem a yëkkati wala di ko jéem a, waaye dañ ci wax ay seetlu rek ak ay jafe-jafe yoo xam ne gis nañu mën buñ ko waxee loolu, buñ ko gëmee rek wala développé ko bëgg ci jàngati diine, jafe-jafe mën naa am, waaye jubluwuñ ci rek dajji parce que day jafe loolu ndax day xaw a xóot, day xaw a jël temps lu mel noonu. Ñu bëree bëri wax nañ ci seeni seetlu. Bokk na ci seetlu bu njëkk mooy ramzi bii ñu wax dafa wuuteeg ni borom xel yi daan doxe sira qalaiya, ndax boo xoolee ci usul bokk na ci delluwaay de ñun ni ñuy jëfandikoo ci wàllum loxo méthode yi ñu teg yépp rek, xelum doomu aadama bu jëfandikoo xelam noonu, ndax lii may wax nii dama koy jëfandikoo ay baat yu leer nañ nit ñi di ko dégg yoo xam ne jëmtalewul lenn lu dul li ma wax. Dégg nga, maanaam xel li mu saxal mooy doomu aadama bii wax li bu fekkee am na xel, lépp lu muy wax daa am ay jubluwaay yu mu bëgg a jàllale, te jubluwaay boobu ay baat yu leer nañ lay jëfandikoo yu tax mu di ko wax. Kon ki nga xam ne day jëfandikoo ay baat noonu rek di dem te amul ay jubluwaay ni kooku moom dañuy jàpp ne day gént wala day waxtu wala dañuy jàpp ne yaramam daa neexut. Waaye ku yaramam neex mu ànd ak sagoom, lépp lu muy wax ne day am ay maxnaa yu muy jàllale yu am, te it wax dëgg Yàlla am na lu mu ci bëgg na nit ñi jariñoo ko. Kon asantement nag koo xamante ni mooy aji mat ji moo sàkk ñëpp muy Yàlla sunu borom. Beneen bi mooy ramziya boo ko waxee da nga koy dugal ci diina ji yëpp, muy Alxuraan sunna, ci pas-pas, ci wàllum fiq, ci wàllum jëflante yëpp da ci duggaale. Te jafe loolu boo ko indee rek jafe-jafe day am, jafe-jafe day am, ndax boo système islam bu leer nañi ci wàllum koom-koom, système islam bu leer nañi ci wàllu ni mu rëddee ni noonu la ñu war a dundee, yooyu bu baax dootul amati. Beneen bi mooy diine dafa amoon ay objectifs yu leer nañi ci yar nit ki, dégg nga, ak gindi leen. Te loolu bu fekkee ramziya bi ñu wootee demee na noonu, loolu du mën a sotti. Bu fekkee maanaa yi leerut wala digg ni ñu ko jox jamono mën naa dem ba changé, kon waa loolu jafe-jafe day am. A jeex na kon te ñu ko jox taaliqat bi rek, taaliqat bi te ñu ko daa mel moom li muy wax moo ëpp solo li muy wax de.
Indiwaat ko loolu ci yeesal la bokk.
Wax nga dëgg de.
Beneen côté bi mooy imaatatu ma zahara.
Kon xam naa ñu tënk foofu rek, tey ñaan lépp luñ fi wax rek lu cay njariñ Yàlla nañu ko Yàlla suñu borom soppi def ko aw yiw, ay tiyaaba baax yi ñu ko ñu ñëpp ñiy déglu ak ñi doon wax. Lépp ci lu cay ror rek ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom dàqal ñu ko ci barke sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Maam Thierno Guèye ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne baaxee nga nu ko. Ñu ngi lay sant ci turu Muassasatul Wafa bi xuquuqil iman. Waxtaan wi indi nga ko ci anam gi ñu ko séentoo woon, wala sax ci anam goo xam ne raw na gi ñu ko séentoo woon. Lépp tegu na ci xam-xam, ci gëstu boo xam ne bu leer la te am solo. Kon ñu ngi lay ñaanal suñu borom yokk sa xam-xam te barkeelal la ko, te li nga yéene ci liggéey bi nga nekk suñu borom defal la ci lu kawe sa njort ci barkeb Cheikhul Khadim, ci barkeb weeru koor wu tedd wi. Xam naa bëggoon nañoo jox sax sëñ Ababacar Mbaye ngir mu def benn taaliq, waaye waxtu wi moo jeex tàkk. Xam naa kon dañuy fàttali rek li des ci programme ay bis bi ñu nekk. Incha allahu taala suba ci alxames ji. Kon dañuy fàttali rek li des ci programme ay bis bi ñu nekk. Incha allahu taala suba ci alxames ji ñu ngi fas yéenee dalal professeur Xalifatu Ababacar Mbaye, mu war a waxtaan ci ziraatuna ataqlidiya wa taxayuru almanaaxi, damay soppiku jaww ji ak li muy jur ci sunu mbay.
Ginnaaw ëllëg incha Allah ci aljuma ji ñuy dalal almuhallil asiyaasi yi Clédor Sène, mu war waxtaan ci mawaariduna attabiiya, li Yàlla dëxëñ ci suufu Sénégal. Ci gaaw bi nag incha Allahu taala nga xam ne ci la ñuy tëjee ni jotaay bi, danañ dalal Sëriñ Cheikh Asfay Mbakke, mu war a waxtaan ci suyooxunaa wa binaa ul mujtama. Kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا.